Yaakaar du am.
Ñi fi nekk yëpp
Li may wax rek, man chaque jour sànq am naa ñu fi ñëw, wax leen ko ne man damaa gëm ni day métti, ma programme ni day métti, ma def ko si sama jëmm, xam ni day métti, moo tax dara dérangé wu ma.
parce que injustice passé
Mais ñi nga xamante ne dañoo jàpp ni bu Pastef toogee, dañoo jàpp ni réew mi day neex, barke Nabi Moustapha, duñu gis bànneex àdduna fii ci Sénégal. 5 ans yi, képp kuy xaar neex neex, képp kuy xaar bànneex, képp kuy xaar amoo woon kër ni si Pastef naa liggéey ba am fi kër, doo sa loxo si te xam ne doo ko am. Yow nag fi nga nekk fala, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla barkeelal, yal na la Yàlla wërsëgalal, yal na la Yàlla kattanal, yal na la Yàlla yiire ak yiiraay muuraayam ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Man ñaar ñi laay topp si politique, muy Macky Sall ak Lat Diop. À part Lat Diop, topp ma keneen. Lat Diop kese laay topp. Lat Diop kese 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 laay topp. Xam nga ma koy topp? Am na benn foire set bu amoon fii nii, foire xar yi, benn ki yore micro central bi taxaw di way, benn waay jóge fee di ma tag, di ma way quoi, di way.
Yenn saa yi damay ne toujours bëgg a wàcc
Benn waay jóge fee xaalis bari jox ma ni ma am joxeel.
Damay ne
Man ko lii lu tax? Mu ni ma te waa ji Ndar la dëkk de. Mu ne parce que Lat Diop, damaa am sama benn mag bu feebar, ñun suñu waa kër ñëpp jeexal takk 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 takk, amuñu dara. Lat Diop jël ko en charge, faj ko ba mu wér, jël 500 000 tegal ko ni ko bu wéree nga dem. Te Lat Diop musul gis ko, Lat musu koo gis. Ay kayit lañ ko yónnee, ñu ko hôpital bee la nekk, mu jël ko en charge, faj ko ba mu wér. Mun ma nag sama mag boobu la Lat faj ba mu wér, moo tax am na joxel ma ko si way bi ñuy way Lat Diop.
Buñ la nee rek
Beneen bi stop, man maa xam nga ba mu jógee fii ba tey, benn yoon la sama rangoon sotteeku, benn yoon laa mus a jooy. Man ko la tax nga jooy benn yoon?
Mais mu ne
Mu ne ma parce que dama am ku fi ñëw seet si ma, mu ne benn demi part bi ma seet see ñuy waxtaan, mun ma xamoo ma de. May ko déedéet. Mu ne ma itam maa ngi lay doog a gis. Mun ko yaay Lat Diop? Mu ne ko man maay Lat Diop. Mun ko man damaa feebaroon dof, ay mbokkam ñoo ko nettali. Mun ko man damaa feebaroon dof, samay mbokk jeexal, ñu dem ba jeexal tàkk.
Di ko jéem a ñoŋal bés bu nekk.
Ñu ni ma ku tudd Lat Diop moo la jël en charge, moo la faj ba nga wér, ba tey nga mën a nekkat ak say doom, mën a gis say nekk ak say jabar, mën a nekk ak say famille. Mun ma tey jii bu ma demee ba am tawféex boobu, am wér boobu, dem ba samay mbokk ñëpp jaaxal, jaaxle, amatul lu ñu fayee hôpital, amatul lu ñu jëndee ordonnance, yow nga jël ma en charge, faj ma ba ma wér. Lat bu ma déggee yaa ngi kaso te ñëwuma seet si wu ma la, kon man du ma gor. Lat nee na baat boobu la dégg si noppam jooy, mais à part loolu musul jooy. Lat Diop ba tey, tey la gën a nekk gaynde, tey la gën a nekk, tey la gën a boo. Xam nga li ma koy wax sax te bokk nga si.
Mën na am ay yàqkat.
Gis nga Yàlla du yónni ku ñaaw, du yónni ku ragal, du yónni ku amul ay mbokk.
Vraiment
Moo tax nag ñaar yi boo rafetee barke Nabi Moustapha, mënoo fexe ba doo am Noonu dafa baax si nit, ndax noonu moo lay xàllal sa yoon fi nga war a jëm.
ki nga xam ne c'est le maître de tous les mi ngi libre ba tey tey.
Noonu dalay xàllal sa yoon fi nga war a jëm. Noonu dalay may tamit bàkkaar yi ngay am yow, bàkkaar yi ngay am te neexu la, bàkkaar yi ngay am te neexu la. Sa noon boobu day jël di la yanu di yàq sa der, di la waxal lu ñaaw, di la waxal lu waxul, di la defal lu deful. Yàlla di jël say bàkkaar yi nga xamante ni mos yow am nga ko te neexu la, Yàlla di ko jël di ko sotti. Moo tax noonu dafa baax, noonu day yóbbu nit àjjana. Bari noonu day yóbbu nit àjjana. Moo tax sa noon yooyu nga am ñiy wër di wax si yow lu ñaaw, di la waxal lu ñaaw, di la waxal lu mu tegul seen bopp, Yàlla na Yàlla dem ba xam yow bàkkaar boo musa am, Yàlla na ko Yàlla xëpp si ñoom.
Ba léegi
Laa ko wax te dina am incha Allah. Mais yàlla na la Yàlla defal cat, yàlla na la Yàlla suturaal, yàlla na la Yàlla teral, yàlla na la Yàlla barkeelal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ne après damay wàcc laa bi si kanam tuuti, incha Allah.
Ba léegi ngi toog, ba léegi ay journaliste ma ngi Sénégal, ba léegi ay policiers ma ngi Sénégal, ba léegi ay gendarme ma ngi Sénégal, ba léegi injustice boobu mi ngi dox ci biir réew
Incha Allah rabbi.
Man dama maa ngi am jàmm. Sénégal a ngi neex ci ñun. Suñu liggéeyee ba samedi ba weekend, ñu taal suñu oto dem seeti suñuy
Ñu ñaanal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le
Et des directeurs
dem am nañ jàmm.
chef suprême de la magistrature,
Ñun amuñu benn souci.
diine, kilifa
Ñoom ñoo am souci.
Mu fexe lépp lu mu man pour mbirum injustice yi mu jeex ci réew Parce que man sax gëm naa ci ñi nga xam ne
jafe-jafe ci sedd.
Ñaanal naa la Yàlla
vraiment gëm naa ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye warul gaaw a génn ci
Kenn
Yàlla xam na loolu. Léegi dama doon julli Képp ku bokk Pastef,
magistrature bi, dafa war a jubbanti ba pare.
leen Yàlla sàmm.
Comme ni ko nit ñi di jooyee ndax damay dégg yenn saa sama ay xarit yuy jooy ne ma yéen seen ñi ñoo ne woon bu ñëwee dañuy def bu ñëwee dañuy def ma ne mbir balaa nga ci génn da nga koy
dama ñaan Yàlla li nga teg Sénégalais yi ci métit, Yàlla na ko Yàlla li nga teg ci Sénégalais yi ci Yàlla na la ko Yàlla Képp ku liggéeyal Sénégal, Yàlla na la Yàlla fay li nga def.
Loolu mooy dëgg.
Ñun amuñu problème de, ñun am nañ jàmm.
Jiji mi ñoo bokk
Xam nga kuy liggéey lundi ba vendredi.
Jiji mi dana wax ne leen ne ko jour un bi ñuy ñëw ci réseaux sociaux ñun ñoo bokk On avait tous le même
Taalibe Cheikh nga loo ñaan xam naa ci dara, ñaanal ñëpp sama laay waxal ma lu baax moo xam
Ñii suñu ay rakk la yoo xam ne démb démb bi mu metti Ba naaw nga xam ne Mais injustice bi nekk ci ci
Pour defaral la. Moom
Li ngay ñaan nii day am.
Buñ ci jëlul ay matuwaay, Dina jéggi dayoo.
Du ko lekk. Ngeen tubaraake.
C'est trop, trop, c'est trop.
Li ma wax Sànq rek.
Doomu jàmbur bi tëdd kaso, tabaskee kaso.
Kon Yàlla Jàmm.
Ñun ragaluñu fi mu jëm parce que ki ñu àndal ragaluñu fi mu jëm.
Xaw ma ko tabaskee kaso, tëdd ci biir kaso Ci ay tappale, ci ay yu ko ji ay Nga gis ay yu flagrant, adduna bi yëpp di ci
Mooy li ma wax rek, lenn rek la ñuy ragal.
Yàlla taw ci
nga bàyyi waa ji ndaw soosu ci kaso ba léegi.
Ay Sénégalais lañ.
Mu jig leen.
Mais injustice passé
Ay taalibe Cheikh lañ.
Yombal lépp.
Ku nekk nag la nga doon yow la, mais ku ci nekk la nga doon
Ba ñu ci defoon Yàlla ba
Jeune bi nga xam ne yëpp génn na.
xamal mooy lan, nga xam Fam la mën a yóbbu ak fam la jëm.
Mbokku yaayam, xaw ma jabaru papaam ñëw toog, àdduna bi yëpp di seetaan.
Ñun nekkuñu nekkuñu fi.
Dégg nga maam àndandoo.
Parti Pastef ak Sonko Diomaye rek la ñuy
Xaw ma ñu ne juge bi dafa rek, xaw ma juge bi ne preuve yi mu yor. Naka nga mën a yore ay preuve ci injustice?
La majorité.
C'est passé na ko, injustice passé na. Yow nga ne da nga yor ay preuve ci injustice.
Sonko Te lu tax ñu koy dingat mooy dañoo
Juge ñoo la gën a xam ne dëgg.
Lay amatul.
Injustice injustice ci ko teg ci àdduna ba mu raw.
Dañoo am droit Suñ ci gisee lu ñu neex.
Nga toppee nga ne dafa def lii, dafa def léegi nga ne léegi non, mënatuma koo topp, waaye léegi dama koy Loolu foo ko mos a dégg ci àddina?
Ki taxaw nag kooku war naa pare mentalement. Nabou Dash su ko saagaa moo xam ne Nabou Dash kat man dama koo laaj kàddu baat pour mu jiital ma jiite.
Yooyu doon jël matukaay yooyu ji ci dama koy tuddaat te du ma bëgg di ko kenn ci juge yooyu.
Même moom su àndul ak man, am na ko ànd ak donc dama am samay mot à dire. Soda Bare Seyna Baye ñi nekk ci live bi Sénégal nag lenn rek
Ami Ndaw, xam nga luñ koy dañ koy yóbbu Géejawaay mu nekk fa, maanaam kii chef.
Ku nekk xam li nga war a def nga
Géejawaay tudde Géejawaay.
Ce qui est extraordinaire.
Ce qui est extraordinaire.
Ñoom ñi
Ci liggéeyam ba léegi.
Te mi ngi ci liggéeyam ba léegi.
Pastef dafa tàkk, dafa tànn baatu askan wi ñoo ci ñi dem ci élection yi ñoo mais ça ne veut pas dire que ni majeure partie bi ñoo leen jox.
Naka la mën a jàllee, naka la mën a jàllee juge boo xam ne yow
Dañ am majorité ci biir minorité.
Xam ne bàyyi ko ci liggéeyam, bàyyi ko ci liggéeyam.
Sénégal 54% yi kese ñooy sénégalais.
Ku nekk boo toogee
Y a des non inscrits, am na ñoo xamante ni nii dañoo feebar, am na ñoo xam ne ñoom Sénégal la ñu bokk.
Nga jël Nu mu tudd waay
Donc ñooñu voté wuñu, ça ne veut pas dire
Da ngay dugg WhatsApp nga ñëwaat, am écho boo am.
Donc nag
Am écho boo am.
ku bañ ñu critiquer la, xoolal say vidéo daaw.
Waaw, ñuy wax ne Waaw, ñuy wax ne suñu Rimus Di ñëw suñu Rimus.
Loolu kese la. Su fekkee critiqué woo, kenn du la critiqué.
Soo ñu mënee tënkal Rimus, soo ñu mënee tënkal li nga xam ne moo dal suñu sœur bi, li nga xam ne moo dal suñu sœur bi.
Donte am nañ droit, mais dinañ la ko may. Mais fekkoon Ñun am nañ droit bi, may ñu ko, dañuy critiquer.
Bu leen fàtte tamit tegaat coow li C'est pour ñu tegaat coow li kaw table bi, comme ni ñu ko téyee fan yii yëpp.
Loolu suñuy devoir la. Suñuy devoir
Ñun man moom ci sama wàll, ce qui me concerne, ñun man mooy nan la sama wàll.
Damay pare, damay waaj a ñibbi.
Mooy nan la ñuy trouver. Man ci sama wàll loolu laa wax.
Trump delloo na avance.
Man ci sama wàll loolu laa wax. Yan la ñu mën a ak ñun ñëpp ay borom xel, yan ak ñun la ñu mën a toog, ñun ñëpp ay borom xel lañ, ñun ñëpp amuñu lu ñuy ragal, ñu am fit lañ, ñun ñëpp amuñu lu ñuy ragal.
Ay aspect yoo
Ñu bañ ñoo dégg, dañuy yeneen façon yi ñu gën a mën a dégg, ñu bañ ñoo dégg, ñu xool yeneen façon yi ñu fekkee war nañu mën a développé waatal affaire. Kon Rimus, su fekkee war nga ñu mën a développé waatal gën ñu si andiwaatal ay kii balaa rox bi, gën ñu si andiwaatal ay kii balaa rox bi.
Yal na Yàlla def jàmm. Bàyyi ma may fay sama kii ba ci kanam tuuti.
Boo gisee Tunkara rek jël ko. Voilà, PDG, boo gisee Tunkara rek jël ko.
Waaw, boo gisee ma tudd Rimus, waaw, boo ñoom ñëpp topp Rimus, maa ngi leen di topp, xëy na feeñu ma, c'est parce que ñoom ñëpp ñëwuma taxaw, mais maa ngi leen di topp, xëy na feeñu ma, ñëwuma taxaw, mais ñoom damay déglu ba ma xamee ne ñoom moom daf ma leer ne ñoom bu ñu théorie, mais damay déglu ba ma xamee ne ñoom moom soxla, daf ma leer ne ñoom bu ñu théorie si laay ba am majorité bi ñu soxla, acte yi lay man ci côté acte yi si laay taxawee.
En terme C'est Deng Xiaoping dafa ñëw réaliser ko.
Voilà, côté acte yi laay taxawee. Voilà.
Grand bi kon tam 1 million.
Parce que oui,
Grand bi kon tam 1 million.
Population bu bari.
Mu ngi si commentaire
Mais gars yi, oui, c'est pour mourir, mais c'est pour aussi pour travailler. Te tey jii nii kenn du Mao pour pas réussir l'originalité reproduire
Waaw, maa ngi Waaw, vas-y, vas-y, maa ngi dégg.
Les idéaux occidentaux yi nga xam ne ñëw rek aveuglément, comme li ngay wax léegi.
Waaw, vas-y, vas-y, maa ngi dégg.
Waaw, léegi dañ koy bàyyi mu tëj micro bi, bu tëjee micro bi.
Démocratie nangam, mais ñun ñoo moo ñu sonal.
Salaamaaleykum.
Dafa Chine am na
Yow nag sa politique.
Parti unique moo fa parti unique, parti unique.
Affaire bi daal Nag ay coow simple rek.
Parti unique la, parti communiste chinois, Maanaam xeex bi sax ci biir parti benn parti unique.
Ay coow nit dalay coow Coow TikTok la woon rek.
Liberté yi dans le monde ay manière xaw ma lan la commencé da nga ko TikTok mais pour yow TikTok ni mu mel fii noonu la mel
Nit dalay nga jël ñoom nag dañoo xamante wala boo amee photo yaayam nga jël ko ñoom nag dañoo xamante woon si TikTok ak ñeneen ak ñeneen.
WhatsApp.
Ñoom ñoo bokkoon seen groupe.
Roxu
Non, ñoom wuy seen mbiru bopp canalisé.
Jessica ak Naaru ñeneen ak ña nekkoon Ñoom ñoo bokkoon seen groupe, dem ba bokk groupe partagé lépp, ñu nekkoon fa ay xarit ba mujjee tas.
Même le communisme, même le socialisme, ñoom bi ñu ko importé en Occident,
Roxu départagé lépp.
Ay détails la sax yu ma fekkee ay problème bu kër benn xale bu góor boo
Mais en
Loolu ay détails la sax yu ma fekkee ay problème benn xale bu góor
ñu ko doon defaral Jessica moo ko doon
École de pensée C'est ça la culturelle avec Mao.
si mu feebar famille wam ñu ko doon xaalis bi doon duggee. Jessica moo ko doon defaral ket, mais si numéro famille wam la xaalis bi doon duggee.
Loolu
Parce que booy defaral nit ket
Le
Roxu ne ko loolu jaaduwul, parce que booy defaral nit ket dafa war a laajte xaalis, mais dafa daal dégg naa yaayam
dafa war a jox kooku naa yaayam
Seen
dafa doon laajte xaalis, mais dañ ko doon xaalis xaalis bi naan
xaalis bi jox ñeneen
tey
faju. Non, xaalis bi def nañ koy jox ñeneen ñi bëgg a faju te ket bi si turu kooku la woon.
gaañoo ay coow ba kooku gaañoo
Léegi nag kooku mu
Dama ne woon
ne ko carrément Man d'accord ma si li ngay def, affaire yi andi coow, ñu séparé wu, ku nekk créé
mu jur ay coow. Léegi nag ne ko carrément man d'accord ma ci li ngay def, affaire yi andi coow,
Mais
ñee créé seen team,
ñu séparé wu, ku nekk créé
même nos
ku nekk di doxal,
timam, ñee créé seen tim,
modèles démocratiques
Chaque fois ay
créé coow bu amee, ku nekk ay defante day am.
Exemple.
Ñu jékki
Si la dëbb yooyu fois ay coow bu amee, ay tafante day am.
Chaque conception chinoise, da ngay xam histoire da ngay xam taarixu Chine, da ngay xam seeni baax
Si la dëbb yooyu noonu yëpp xew, ay menacé
Sama rakk bi lu muy wax dañuy jël numéro
fu ñu mënti dem
di naan ay
waa
ah man ngay wër sama rakk bi
kii di naaru Nafissatou Fall.
parce que ñoom dañuy jël numéro tim waa timu Rox waa kii di naaru numéro xale yi day jël numéro waa timu Rox yi,
Tey jii bu dul woon ñoom ñi làq anglais, est-ce que xam nga ne langue chinoise mooy langue bi gën a parlé
Wave leen
kenn xamul nan lay def ba am numéro xale yi.
Am seen Dañuy jékki-jékki rek
China Wall.
Wéew leen am seen
homme de tenue woo leen, dañuy jékki-jékki rek wala du dëgg,
Man yow
benn homme de tenue woo leen, kenn du xam
comprendre dañuy jékki-jékki rek ñu woo leen ne la c'est la police.
Maanaam impliqué nañ même seen économie.
Xale yi nag dem ba foog ne loolu foo la.
Doo comprendre.
Donc loolu ngay comprendre.
Léegi nag xam Xale dañ laa soxla
Rek ñu woo la ne la c'est la police. Xale yi nag dem ba foog ñëwal wuyu si. Léegi nag dafa jàppoon ne dañ koy woowee
Koy woo ci ko kaay c'est la police, moom amul problème bokkul si ay affaire TikTok
dañ laa soxla Moom dafa jàppoon ne dañ koy woo ni ko gaañoo parce que amul problème ak kenn, bokkul ci ay affaire TikTok, ak kenn, amul problème, mënul comprendre lu tax police di ko woo te kenn joxu ko convocation, kenn joxu ko
Le port autonome de Dakar. C'est-à-dire structure yu bari moom inspiré
Ba Rox sax ñëw na fii nii naan
dara. Moom nag woo nañ ko benn yoon, ñaari yoon, ba ñetti yoon.
Non, xam nga la moo tax ma arrêté leen?
Dañ koy jox
Ne leen
Ndax actuellement nii booy
waaw dañ laa soxla, da nga war a ñëw.
dañ koy jox
Gañ siri ne leen man déplacé wu ku ma soxla
dem ci ba leader
Ku si yor sa entreprise
da nga
ko
mu neex nga arrêté waa mu jeex muy gàtt rek gàtt
Rox ñëwaat na ba ci jëkkëram di ko expliqué. Ndekete Nafissatou Fall boobu noonu mu ngi woon ci suuf live Rox yi.
Mu dagg garde lu Rox wax rek mu dagg
Ñoom dañoo ne
Lu Rox wax rek mu dagg garde, lu Rox wax rek
ba pare inscrire ay
ak Médecin
mu dagg garde. Ba Rox Mooy kooku
Excellent.
Cas boobu daf ko taxaw problème taxawu jabaram.
Parce que dafa xam Ba pare xam naka lay def pour kii
Médecin boobu noonu fi amoon problème
ba ñu libéré ko.
Humilité, maanaam ku mën a def benchmark, ku mën a dem di des pour le management.
Cas boobu daf ko taxaw taxawu xale bu jigéen ba ñu libéré Moom daal day xool lu ko arrangé
Xam na enjeu monde bi fan la jëm.
Expliqué mu dagg ko
Nakatee
Mais xam na aussi li mu
dagg pare moom daal day xool lu ko arrangé mu wax Mu dagg ko collage
moom la ñuy wax.
Président Macky Sall joxoon na sur un temps record que SOGIP dafa war a am
génnee ne moom moom la ñuy
Nigéria dafa dem Brazza, maa ngi Gabon.
Kenn xalaatu
Graaw boo xam ne waa TikTok bi ñëpp dañoo choqué wu.
Il va
Ñoom jàpp nañ ni que Macky Sall
Kenn xalaatul woon que nit dina am fit def li mu def, di wax ay wax dafa jël rakkam di ko di wax ay doom
Ñooy directeur kii bi xaw ma nu mu tudd Sonacos nu mu tudd
tabax man ay mënuñoo torox mënuñoo ñuy toog Sénégal.
di wax ay wax si tëll
Xaw ma sax tur graaw rek noonu. Non, boo xoolee rek les résultats que fay Sonacos di def da
Moom daal façon wax bu ñaaw da ko modifié ko.
Bi ñu jógee ci loolu, Rox Rox jël photo jëkkëram
Xale yi def ko
Mais quand même da ngay xam ne voilà, da ngay xam ne kii kii liggéeykat
Xale yi def ko PP di ko
gis Awoush Ñu weesu ci loolu noonu, ñun dañoo jékki-jékki rek toog gis Awoush
ni mu amee nag am na ñoo xamante am na ñoo xamante ne di ko xamul sax projet bi tey la.
Awoush
Loolu moo am na da ngay gis kuy dox xam ne kii dafa dégg.
Jékki-jékki
Moom la ñu toog
Ouais, bien sûr, ça existe. Ci DG yu bëri, ci ministre yu bëri, da ngay xam ne lii
saaga
Di yabal seeni gone di dugg ci di yabal seeni gone, di yabal seeni kii pañe di yéegee di saaga
xamaguñ fu ñu teg seen tànk quoi. Mais yii ma la cité la c'est pas am na ñeneen ak ñeneen
Bi mu génnee
ñoo yor toog ñuy dox.
Dañoo foogoon ay nit ay caaxaan.
Chaque weer bu dee DG boo xamante ne génnee
Mu ne
Mais moo tax xam na xam na luñ ko jox, xam
na élément yi nga xamante ne
ay nit ñoo dem kër
na
Fii gone boo fi gis mu saaga parce que Fii kan nga fi dégg ñu ne la fii gone taxaw di saaga?
dañoo maîtriser seen domaine. Ñoo xam seen domaine.
Loolu muy kii
Économie
Ñu taal
kii moo ko def bu defee vidéo
sociale et solidaire.
ba pare rakku Rox moo def
Alioune Dione da ko xam.
Kenn jëlu ko
loolu.
Da ko xam, da ko xam.
Ñu jékki-jékki Gis
Kii moo ko def. Bi mu defee vidéo bi ko partagé kenn jëlu ko au sérieux.
Maanaam bu ci wax da ngay xam ne lii kii passion
Commencé di
Ñu jékki-jékki rek gis naaru taal live
moo tax muy ñëw day dem.
Nafissatou Fall.
Mu taal live
Dafa xam yoon bi, dafa xam
Ak
commencé di wax ne waaw
Kenn
coopérative
moment wax moo tax dencoon naa ko bu yàgg, mais fallait ma wax ko moment wax moo jot.
da ngay maanaam boo ko yee la ko fi mu jëm
Mu ne problème bi mooy que dama dem si cinq ma toll si
C'est quelqu'un non seulement
Jàppoon nañ ko.
5 mois de grossesse.
Mu ne problème bi mooy que dama dem dama toll ci 5 mois de grossesse.
Bi ma tollee si cinq mois de grossesse, ay bandi ñëw sama mais njëkkoon nañ ñëw sax.
Malgré nag
Bi ma tollee ci 5 mois de grossesse, Ay bandi ñëw sama kër, mais njëkkoon nañ ñëw sax,
humilité.
dañoo ñëw salle di seetaan télénovelas.
Mu ne bi ñu ñëwee dañ maa toog sama salle di seetaan télénovelas.
Bi muy seetaan télé
Nga xam ne kii ay règle
Bi muy seetaan télé mu saf
Maanaam une identité purement sénégalaise.
Ci la bandi yi fëggee fëggee buntam fekk
Tey jii nii président
Mu jóg di tuuri ndox ci la bandi yi fëggee buntam.
rakkam bi am 20 ans mi ngi si biir
Alioune Dione ni mu defee.
Biñ ko fëggee buntam fekk rakkam bi am 20 ans mi ngi si biir kër
Bàyyi
Aminta.
Kooku moo jógee di laajte kooku ci la Aminta.
Di respecté seen bopp, gëm seen bopp, gëm seen culture. Loolu bëgg naa premier ministre bu ñëw importé
Ci la tijjiwee buntu Aminta.
Léegi laa la boo demee ca
Ci
Ci la tijjiwee buntu bi
jënd par benn wala boo defee gars yi jaay la ko benn
yóbbu ko ci salle de bain bi tëj ko
Nee na quatre bandi yi
cinq mille wala quatre mille
Fekk naaru mi ngi génn ci salle de bain
poñe ko yóbbu ko ci salle de bain bi, tëj ko foofu noonu.
Faux départ Mais parce que en fait dañoo mën a roy baax, dañoo
Fekk naaru mi ngi génn ci salle de bain moom tamit néegam
Waddal ko mu daanu.
mën a roy roy roy
Yaa ngi sama
Bandi yi jàpp ko foofu
roy daas te duñu roy lu baax.
Nee na bandi yi commencé di
Waddal ko mu daanu.
Vous avez vu ces
wax, kenn nag ci bandi yi
Bëmax ko.
Saa lu gën a dee léegi kenn tuddee ko Ndakaaru léegi.
Filmé ko. Nee na bandi yi commencé di wax,
Dañuy dem ba Thiès wala Tivaouane lañ
nit naka la tollee ci station ni ma Yàlla bindee man neexuma.
kenn nag ci bandi yi mooy génnee téléphone filmé ko.
Léegi yow Yàlla mënoo, man maa mën. Wala chirurgien bi nekk Tunisie.
Nee na bandi bi
Léegi bi ñu yëkkatiwee robe bi ñu gis ne
Léegi man dina ma soppi yow Yàlla bind gi nga ma
Li may wax léegi gis nga Sénégal Wallaahi
nee na bande bi ne moo du ma ko laal.
Maanaam ni Yàlla di defaree
Sénégal Sénégal xoolal, man dama yoroon ay
Léegi nee na gañ nee na fa takkoon masque
forme doomu aadama
Wallaahi laa xoolal
masque Covid
dafa war a mën a téye ci suuf.
li ma leen fay tey ci la ñuy mën a ndékki suba.
ak ay lunettes yu weex.
Bu ci am déséquilibre, déséquilibré da ko yëg
Nee na takk bopp yi rasta bopp yi.
Da ngeen koy def.
Te nag mere naa la nag.
Nee na kooku ne non non,
Waaw nga
Xale yu góor yi ne ko non non, woo bi da ngeen
li ñu fi tax a ñëw da ngeen koy def.
Billaay yow dama leen yërëm.
Maanaam yooyu noonu yëpp Yàlla dafa ko calculé ba xam lu ci nekk lan moo ko mën a téye.
Duñ ko laal.
Yow nag nga ne sa ginnaaw yi
Nee na après la ñu meroo
Nee na xamul
sa digg dafa war a ndaw.
Mais moom dafa amoon benn butéel bu mu yoroon
Gis nga
Imagine xoolal ki nga xamante ne moom mooy directeur port boobu sama nijaay la.
Nee na nag
Mais xaritam bi muy expliqué tamit nee na liquide bi kenn xamul pétrole la, kenn xamul essence la, kenn xamul.
Kooku da koo wis ci kër gi. Mais xaritam bi muy expliqué tamit nee na liquide bi kenn xamul pétrole la, kenn xamul essence la, kenn xamul lu mu doon. Bi mu ko wisee ci kër gi,
Fa teg nag xamul dara bi wax di xullee ko mel ni ku wan ne ya.
Tëj ko ci biir kër gi, génn dem seen
Mi ngi woon ci néegam.
Da ngay influence
Nee na bi ñu defee loolu, doomam bi nga xam ne ak beneen xale dañ ko koo kooku moo génn.
Mi ngi woon ci néegam. Si la génnee ñëw jël
Ak beneen xale boo xam ne dañu koo dégg si la génnee ñëw jël Nee na dafa woon torop si néeg si kër gi.
si néeg si kër Xale bi ñëw récupéré téléphone
Ay dispositifs yoo xam ne tegal ba
Xale bi ñëw récupéré téléphone am comme moom dafa wax xale bi.
Bi mu woowee
Je suis en préparation de rentrer à Dakar là.
Peeram bi nga xam ne
Maanaam ki jug ne moom day soppi
Xale bi mu génn kër gi, kenn xamul nan la def ba génn kër gi parce que au début tëj
woowee Xale bi mu génn kër gi,
kenn
Nii rek ngay def am jàmm.
Ñun ñu ngi baax de.
Justement, des médecins
Wallaay ñu ngi baax.
Mais xale bi génn Dem woowi
Am nañ jàmm de. Ñu ngi añ, ñu ngi reer, ñu ngi ndékki.
Mais tey
Xam naa affaire yi comprendre ma moo ko fay xaw ma nan la fa demee, mais voisin yi daal bi ñu ñëwee
Bi ñu ñëwee xam naa affaire moom moo ko fay, xaw ma nan la fa defee, mais voisin yi daal bi ñu ñëwee dafa am benn
Mais ay xeexal xaw ma lan yokki
Foofu la ñu pour mën a dugg si biir kër gi.
Yaa ngi njogonal
Maanaam Yàlla
Dafa am benn
Loolu ngay wax Saa maa ngi digérer nii actuellement.
Bi ñu siwee si biir kër gi,
Seeti benn chirurgien
Babacar bi mu génnee si vidéo bi sax
Ñu naan xam nga
Nga ne kooku
kooku naan ko booy yow foo nekkoon.
Babacar bi mu génnee si vidéo bi dégg sax
Essayé wax
andi ñu chirurgien.
Rek Nafissatou Fall
kooku naan ko boy yow foo nekkoon.
Bi may laaj mooy
Ñun ñu ngi naaj, ñu ngi baax.
Essayé wax Babacar rek
Nee na daal action bi noonu la fa demee.
Ñu ngi baax.
Nafissatou Fall génnam
Ku baaxul yaa
Yóbbu ko hôpital.
tontu si place
Ànd ak
Ku voté nit nag nga toog di mer.
Nee na daal action bi noonu la fa demee ñu yëkkati ko yóbbu ko.
Ñun mënuñ ci dara de.
Nee na daal am na benn
Benn copain boo xamante ne mu ngi fii tailleur la.
Loolu lañu réussir.
Mais xoolal
Maanaam développement développement day ànd Gëm sa bopp.
bi mu joxe nee na dafa njëkk wax ne version trois quatre sorties sax la def.
Xam nga lan moo tax importé
Version bi mu njëkk joxe mooy que policiers yi dañoo ñëw biir këram.
Qui ont exercé le pouvoir les socialistes.
Mu jékki-jékki ne non non, policiers yi ñëwuñu biir Policiers yi gars yi ne ko yow sa histoire bi
Barki Alxuraanul
Mënul développer.
Barki Khalifa Ababacar laa la waatal.
Non, rawal rawal rawal.
Léegi nag gars yi ne ko yow sa histoire bi génnee léegi il faut nga
J'ai des amis d'enfants yoo xam ne
Adapté wu ci modèle bi.
génneel ñu
man ak ñoom dañ doon reyante ci élection.
Les communistes jamais eu Kon donc
Preuve du ko génnee.
Actuellement xam nga lañ may wax.
Wax amuñu benn dañ koy jox.
modèle boo xamante ne
Instant yi nelaw nañ.
Nit yi di wax di wax
Ñaar ñi dem nañ Nicaragua, kenn ki ñu indiwaat
ko. Ñëpp taaloon seen live di wax lii dafa ñaaw
Mais si lendemain bi
1000 francs mënu ko am.
affaire bi dëgg la, dañ koo xawoon gëm.
Patriotisme mooy nga bëgg sa réew. Mais léegi nag
Mais si lendemain bi daf ñoo génneel Mu génnee
Kenn ki sama benn grand commerçant la. Damay ñëw, su ma ñëwee toog place am, dama koy def exprès. Ne ko Ibra, tey loo jaay?
Mu ne la préfet
Waaye tey jaay ma ne ko pourtant jamono Macky Sall da nga doon jaay naan dëkk bi amul mais instant yi jaayoo.
Mu génnee
Dafa ne dafa am benn
Di ko fekk Donc kon
ñu gis action bi.
sotti biir ñu jàpp ne bu dee liquide lañu
Ñu gis ne que rideau moo
Sénégal moom dafa
sotti
moom dafa ne dafa am
defar faa nga bàyyi naxante bi.
jéggaani ji feneen nooy
Wala pétrole wala gasoil. Ñu jàpp ne bu dee liquide lañ wiisee
Moom dafa réfléchir
Li Nabou mën ñu xam ne
wis bu ndaw liquide bi essence lay doon wala pétrole wala gasoil, te loolu boo ko wiisee wis bu ndaw rek kër gi yëppay tàkk rek mais moom sinon ñaari côté yi amul benn problème te rideau bi moo tàkk, kër gi rek moo tàkk, sinon ñaari côté yi amul
Du ma wax mais yi ma xam ci côté yooyu dafa bëri. Port autonome de Dakar dañuy daan 100 000.
Que les gens Nekk
benn problème. Mur yi ñuul, kër gi intact,
Mais yéegal ñu waxtaanee ko.
Xaw a jaxase tuuti kër gi ak vitre bi nga xam ne moom la ñu toj xaw a jaxase tuuti kër gi ak
La muy
Aïcha, yéeg su bëggee ma envoyé
vitre bi nga xam ne moom la ñu toj. Disjoncteur loolu dong mooy problème bi.
Xale
Ah.
Nee na tamit doo fay disjoncteur, moo fay loolu nag disjoncteur bi torop.
jaaxal
Xale 11 ans, 11 ans moo fay disjoncteur bi.
maanaam
Loolu nag xaw nañu jaaxal mooy ko torop. Kaawam bi bizarre
Yaa ngi dégg, dama ne port autonome de Dakar Li gars yi di wax port autonome de Dakar,
Sankara daf ko xeex.
Yow nga ne da nga xàmmee parce que xamoo Gagne Siri xamoo yow nga ne da nga xàmmee Gagne Siri parce que Gagne Siri photo wam dañ ko
licenciement yi mais manqué wuñu emploi parce que licencié remplacé ba pare def ko ay CDI.
Gis
nag nee na
Man je parle en connaissance de cause.
Lañ say
Lu ñu licencié remplacé ko def ko ay
À part
Discours Sierra Leone, c'est-à-dire sous-régional.
CDI. CDC Fadilou Keita ñi fa génn ñëpp
À part photo boobu
Sierra Leone
am na ñu leen remplacé, ñu def leen CDI.
li mu Diwaan discours boobu industrie sous-régionale, xoolal li mu mën a andi ci emploi
RTS pareil.
Te ndaw si dafa
parce que ñun dañ koy yóbbu transformé ko andi jaay ko, ñu transformé ko suñu
Lonase, mais yow attends, yow ñëwee
nee nañ
bopp parce que dama koy faral di wax à chaque fois que exporté matière exporté emploi, exporté Donc ñu am ay usine de transformation fii.
ñëw jël lu mel ni Lonase première nga xam ne dafa employé woon plus de 4000 Sénégalais. Dégg naa 4000 Sénégalais seen salaire de base 130 000
Sierra Leone Guinée li mu am, Bissau li mu am, Sénégal li mu am, ñu am ay industrie locaux yoo xamante ne ñun ñoo koy transformé suñu bopp ba pare nga mën a am marché
salaire de base employé plus de 4000 comme seen 4000
Jël photo xale bu dafa jàpp comme photo yi
am ko déjà ko déjà.
Nga ñëw jël
10 ans ci ginnaaw, alors que xale bu jigéen bi ans ci ginnaaw
12 Mais wax ji
ba pare ñu ne Sénégal en avant, Sénégal va bien, Sénégal va très mal.
moom dafa jàpp ne nag affaire xale bu jigéen bi tey dagg ko amee xale bu jigéen bi dañ daan jël photo yaayam nag affaire bi di ko taf di ko saaga nag heure bu coow amee yaayam ak nit yi dañ daan jël photo yaayam wala photo
Voyage bi nii en Afrique c'est de ça qui homologues.
Si ay
papam di ko taf di ko saaga alors que yaayam te bu ñu gaañoo Faal boobu noonu si ay rawante rawante sax ay jours tuddee boppam te bu ñu gaañoo Nafissatou Fall kaw moo dal si la changé wee turam Yaayam tuddee boppam Kama nekk si ay moo dal ay moo tax yaayam ak papam
Yu ni mel ak dañoo yaatal ko matière C'est ça. Mais extérieur comme yooyu noonu loolu la war a matérialiser.
Nafissatou
Léegi nag sur le plan monétaire, on n'a même pas amul ay
si ay heure rawantewul ay
Jam ñaajo
yàgg topp
avec la zone UEMOA.
Nafissatou Fall dafa yàgg topp
Peu importe
mën nga ne lii moo
da ko yàgg topp te ñoom ñaar jotewuñu
de la monnaie, am nañ benn cadre bu ñu mën a gérer.
Man loolu laay
CEDEAO, AES gis nga ci côté boobu noonu, ils n'ont pas de problème.
mën nga ne lii Kenn xamul lan moo fan la jóge ba mu war a jël rakku jàmbur
Le premier ministre dem na ak Li nekk suñu développement mooy maanaam solution des solutions africaines.
95 dafa nekk di kokkali victime
Ba pare Nafissatou Fall day
Des solutions africaines et l'Afrique
Mango am na garab yaa ngi
kokkali victime bi Sosal ko ba pare yàq deram ba pare di ko kokkali dafa nekk di ko un deux mu dugal ay vidéo
pour paraphraser Baba. War a delluwaat inspiré wu ci ñi nga xamante ne si seen bopp
Gabon dañoo développé.
naan dafa nekk di kokkali Un deux na fi sax ba mu dugal ay vidéo parce que di saaga nit yi saaga na
dañoo replier seen bopp. Waaye sax dem na Chine ci lu ni mel. Bi mu leen di gis muy jël bi xam na ne fii la jëm.
Parce que papa dafa dégg histoire Babacar naan lii mënul nekk ñun dañu nekkoon di xeex di xeex Babacar wax naan lii mënul nekk rakkam boobu nga xam ne moom la doon dëbbuloo Babacar mooy rakkam bi am 20 ans Babacar rakkam boobu nga xam ne moom la doon
Ce n'est pas pour rien mu ko doon convaincre mu ñëw xam na dem jamono jamono jooju torop. Yonent bi dajeeg Mao ba Chine dem ba Chine dajeeg lii yëpp après
Babacar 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 Nafissatou Fall Babacar Papa Babacar naaru mu woo yaayam yaayam ne ko dafa am loo papa États-Unis mu woo yaayam naaru ne ko dafa am loo xam ne il faut nga génnee ma ci kër gi mais il faut nga génnee ma
naaru topp naaru mu woo yaayam yaayam mi ngi naaru mi Angleterre mi ngi ba il faut nga génne
Voilà, tout à fait. Donc c'est une enquête qui a été
moom ak naaru ñoo nekkoon message il faut nga génnee ma ci kër gi carrément yaay message jàngi
Expliqué ko ne ko lenn laa fi dese muy
Voilà, donc on vient
dama bëgg mu carrément ñu defaral dafa ñëw genre yooyu parce que
expliqué ko ne ko carrément sama doom
jàngi
dama bëgg mu
Gars yi tapote leen live bi yéeg waay 41 K.
Gambie mu defaree ay bagages
genre yooyu parce que bi mu demee
Tapote leen live.
ba yegg Gambie defarale yaayam
dafa woo yaayam
Bu Na bàyyi ma jox la benn
ci lañ ko defaree ay bagages
Aussi dafa bokkoon ci
mujjee gis mu tapote live bu yeggee 100 000 100 000
Bi mu demee ba yegg mais dama leen
ne leen ah man de boobu ba léegi maa ngi
ma maye cadeau ma tànn kenn may ko cadeau
di dégg muy wax
ma ni
may ko junni.
Mais dama leen bëggoon wax que histoire
Fii nii da ngay gis ne par exemple
Bi nañ ko tapote su yeggee 100 000 ma tànn kenn ci ñoom may ko cadeau.
Mënuloo invoquer la prévarication parce que en la matière
Mais si vay bi
Kaay leen ñu jouer théâtre.
mënul ñàkk ay fonctionnaires
Mais si vay bi
yónni na ko daal ne ko dama jëndal bay si vay bi.
mënul ñàkk ay fonctionnaires yoo xam ne impliqué Les délits de prévarication
Léegi si bay yoon dina ko daal ne ko demal
Macha Allah, Aïssatou Pastef loolu moom dina ma neex.
te bu fekkente ne aussi te avant boobu
Waaye nag malheureusement que man mooy
nee na moom moo jël
dafa amoon lëkkaloo ay
Mais nag yàlla mi tim xam ne
Nee na ko damay dem change te avant boobu il faut nga wàcc nga tijjil ma buntu kër
Mooy ki nga xam dafa
gi bu fekkee
si boo ko tijjilee ba yéeg nga dem tëgg ci salle de bain bi
léegi tiers yooyu noonu bu fekkente ne dafa nekk ay
Sénégal nag ne nii comme lu toll ni
sama doomam ak keneen ku ko ñooñu dem ci néeg bi Moom mu buntu bi moom jël téléphone ba pare jox buntu bi ne ko demal nga wax sama jël téléphone mu wax jox doomam ne ko demal nga wax sama sa kooku wàcc dem mu wax ak kooku noonu moom mu nekk foofu moom daal joué la moo def fay ak ay coussin di fay kooku wàcc dem woo gaay ñuy waaje moom mu nekk fay affaire bi fay ak ay coussin di fay di fay di fay ñooñu bu ñuy waaje yegg si mu xam xam Babacar wax carrément ñooñu bu ñu ñëwee
yu bokkul ak état des même le délit de blanchiment de capitaux mën na duggaale. Concomitamment moom daal infraction yi détournement de prévarication waxaale blanchiment de capitaux parce que tiers yooyu en général day nekk des dañuy travailler avec des autorités ay ay transactions yoo xam ne à partir du moment où loolu am na constaté ne ñooñu
Ko bàyyi wax ngeen bàyyi ko ak man 5 minutes rek.
Comme nag moom nee na Babacar nee na carrément jullit affaire yi dara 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 na ko comme nag moom nee na Babacar nee na comme moom jullit la.
Véritablement, d'après les révélations qui ont été faites, Nee
Na moom daara màgg na ba toll ko fen nangu ñu koy mu ne dara du si dëgg.
Mame
Il est moom la mettre dans les
Te nee na moom daara la jóge témoignage wax mu ne dara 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 du te police bu ko woowee nee na sax avant témoignage wax carrément que magam dara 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 du si dëgg.
Wax sa xalaat.
Nee na sax avant loolu noonu di xew Babacar ne ko que magam
Mënoon nañ ko woon wàccee, mënoon nañ ko bàyyi.
Jëlal ndox bu tàng sotti ko Babacar ne ko yow mënuma laa sotti ndox bu tàng bi nag yow sama
Matière bi ñu nekk après
Xale bu góor bi ne ko non
après duma xam ban bët laa lay xoolee.
Et même le problème bi nga xam ne aussi posé waale bu fekkente ne waale des actes de
Xale bu góor bi ne ko noonu jëlee nag yow sama mag nga man mënuma la sotti ndox bu tàng bi naaru si la jëlee nag xale bi dafa ñëw scène bii nii mu
xam nga enrichissement illicite problème bi ci am présentement du Sénégal mooy Macky Sall dafa tëj.
Séquestré ko.
Oui, daf ko vérifier parce que dafa jël enrichissement illicite mu rattaché ko.
Maltraité Naroon ko siif.
Séquestré ko, maltraité ko, yëkkati rombam naroon ko siif ba pare taal kër génn dem seen yoon.
Lenn rek nga mën a
May ma man personnellement envoyé naa ko demande na yéeg bu ko kenn wàccee.
Musul gis gañ à part moom def ay recherche jël tànk ba mën a am photo gañ te xeex bi mu tàngee dem leen jël tànk benn biir TikTok bi taf ko dafa ne cancer xaw ma lan la am ñu andi ko si biir TikTok bi taf ko ne tànk yaayam moo nekk noonu di ko gës comme yaayam loolu moo ko
Envoyé naa Kanam.
Def nañ fi daal
nee nañ tànk yaayam lañ
May wax day génn quoi.
Loolu bu régime ñëwaatee kooku
def nañ fi daal façon ñaawteef bu nekk.
Lu dul papam da ko
Loolu bu xewee
Mais kii dafa yéeg ak respect.
ne ko dara lu def naa li nga def.
Il avait annoncé devant l'Assemblée nationale
Lu dul papam da ko woo téléphone ne ko ah
réforme yooyu li mu ci mën a lenn rek la.
Non, non, je vous en prie, je vous en prie, Aïssatou.
yëg naa li nga def Il faut nga dem
Si tu peux remonter, yéegal, on va discuter comme des adultes et on va discuter sérieusement quoi.
li nga def Damay bëgg a nelaw mais du ma mën a nelaw.
Nous sommes tous des Sénégalais et on est démocrates. Nous sommes tous des Sénégalais.
Sama conscience Naaru nga retiré sa plainte papa naaru loolu la moo ko retiré lu ma yoon may naaru ne ko damay dem ba yegg sama plainte du ma ko retiré
Remonte, s'il vous plaît. Après, on va parler.
Nañ avance.
Lu ma yoon may papa ma dem damay dem ba yegg ko may jëkkër responsable cas bi mu woowee jëkkër ji dem woo jëkkër ji parce que jëkkër ji amul dara jëkkër ko responsable la am.
Merci, tapotel ñu
Bi mu woowee jëkkër ji expliqué ko histoire bi, jëkkër ji amul dara lu mu koy Babacar pourquoi ngay gëm Babacar te doo gëm te Nafisatu Babacar Kooku ne ko question de génnee leen xale bii ci prison
Kii li mu wax dafa leer nañ xam naa sama doom bu baax. Kii li mu wax dafa leer
Parce que mënul nekk.
Te xam naa sama doom bu baax comme ay manigance la génnee leen xale bii nii
Procureur, il n'a pas la possibilité de viser
Mu yéeg.
ci prison bi au téléphone benn mu bañ.
Ok, merci. Nee na y a pas de Donc, c'était ça, on avance.
Papa ji ne ko mu des ko mama xaw ma kan la ñu Au téléphone
Dañoo bëggoon rek tout simplement nga yéeg parce que yaa ngi doon exprimer wu di wax sa xalaat ci dëkk bi.
kooku carrément mama Bi mu waxee ne mama Diatta Kii ko Rox ne ko carrément bu fekkee dafa am loo bëgg a wax wala
Il a le droit. Am na droit wàccee la dafa am
Man maa ko boole.
Loolu moo tax mu wàccee la.
Ñu ciy waxtaan mbir mi dafa
Léegi nag ba ñu yéegalee Alex Thiam seen live di ko saaga, loolu moo lay wan
Kenn ku nekk ñu ciy waxtaan ci man tey li may def mooy yow dama ci cadre kenn ku nekk
nga di ko laaj naan Léegi nag ñoom saaga yi nga xam ne moom lañ saaga Alex Thiam, même bu dara xewul wala dara moo xew seen
li may def mooy yow dama sécuriser booy bi ba xam nan ngay sécuriser Boo demee
Alex Thiam def leen na ma
Di bloqué woo.
C'est-à-dire
Ñëwal nga setal deram.
Muy bloqué woo.
Ay du Pape Dieng, yaa ngi fi.
Ñu naan ko waxal lii am na wala amul. Saaga yonent bi, di saaga
Mais mën naa la boole boo demee
Vas-y Pape, demal doxalal.
Yow déjà fanaan nga fa.
Xaw ma mën naa la boole koo xam ne di nga dem mais dëgg bi daal
Génne la ko waa li mu doon tontu mais da leen a def comme ni Macky Sall defoon waa Sénégal, da ngay posé candidature, waxu leen waaw, waxu leen déet. Man dofuma, dina jàpp ma naan di talaa, mais yéeg boobu mu yéegal
Après si la jotee si Rox, mais Rox daf ko ne man du ma wax ak yow, yor naa samay avocat.
Gis nga
Et s'il refuse de
Léegi soo bëggee dama la jox sama numéro avocat nga wax
s'il refuse de
Xam nga man xam nga man
directement man ma génnee ko moom pour wax rek, waxal ak samay avocat.
Pour wax.
Paa bi tamit d'accord ne amul benn problème.
Moom dina wax
Maintenant, s'il ne diligente pas, est-ce que
pour wax
noonu la fa demee.
tey jii nii résultat bi am na un pouvoir de contrainte boo xam ne mën na
Nañ ko avocat carte gi.
Noonu la fa demee.
Amuñu pouvoir boobu.
Mais Nafisa Fall lan la def pour dëpp carte
Parce que mandat la am.
Ne papam
dafa taalal papam live sosal ko sos bu rëy ne papam
di wax moom nan alors que papa
Ma yokkal la benn wax Xam nga à chaque fois su wàccee wàccee dafa bokk ci
dafa nekk ay noonam. Di wax moom nan la juddoo alors que papa musul wax nan la juddoo.
Mu ne xaaral
te day xeex suñuy xeex, day défendre
Moom carte
gis na ne affaire yi tàng na si mu ne xaaral ma tuumal sama papa
Dafa am ñoo xam ne dañuy yéeg saaga daf ko jaawale ak yéeg di saaga, moo tax mu wàccee ko.
Saaga ko ba mu doy mu wax
Bi mu toogee mu wax ku saaga dañoo wax moom expliqué ko ne ko yéegaatal.
Saaga na papam, maamam
Donc ce n'était pas la peine loolu parce que dafa am ñu ko jaawaleel du moom. Demande envoyé naa ko invitation, bëggatul yéegaat.
Saaga na papam, saaga na maamam ba pare woon pour live
Kon donc ce n'était pas la peine quoi.
Boo dégg
Voilà, tu peux continuer.
Wax na ko, wax na ba wax ba am na lu ma ko bàyyi lépp la ko façon ñaawateef boo dégg wax na ko amul lu mu ko bàyyi lépp la ko yàq.
Mais PGF bi ñu wax aussi dafa pas embrouillé, hein, mais disons que le dossier dafa bari. Est-ce que bu leen rattaché Enrichissement illicite ak yooyu, ça va pas être
Ñu jóge ci loolu, wax dëgg bi mu gën a jàpp parce que dañoo ne paa bi dafa jug pour wax dëgg.
Waaw, mais boobaa mami dañuy renforcer li nga xam ne Maam
Paa bi dañ ko wax dëgg bi mu jug pour wax ko doomam bëgg kaa toroxal parce que mënoon na nekk kon paa bi dañ ko
gën ko li nga xam ne tey jii moom mooy
Des fois dañuy yàq ko yàq ne dootul jar dara.
wala nekk baadoola gën ko ne
Des fois da ngay dégg
day loolu di recherche
parce que mënoon na nekk jaam wala mu nekk baadoola boobaa ñi
ne ñuy yàqee dara doon na loo xamante ni doy waar
Mais mën nañoo renforcer de telle sorte que le pôle judiciaire
dara du
la. Sénégal aussi dañu war a
day am
boobaa ñi dinañ wax ba
dépasser loolu mentalité
dañ leen former en matière de répression des infractions
bëgg dee vérité bi naaru ñu ne ko dara du ñu tourné si loolu, beneen coow am.
Sénégal li tax mu naqaree defar mooy dafa am ñi nga xamante ñoom
Mu jaaraat si
De telle sorte que
Naaru ñu ne ko saaga bi nga saaga
meloon depuis ay jamono yu yàgg yi ba léegi mental boobu
mu jaaraat si
ne carrément ne imaam yi lay jël
boo ko waxaatee waxu dugal leen
lu ñaaw la ci Sénégal te war na
saaga na
dina mën a intégré waale li nga xam ne moom mooy
jaaraat ne imaam yi lay jël
ñun daal dañu war a booloo nekk
la corruption
dugal leen
benn.
Saaga na daal saaga waat leen ne ko moom
Loo ko xamul loo xamante ni
mais faalewul imaam yi
institution la boo xam ne présentement ni mais boo amee pratiquement dans la pratique doo
gars yi saaga waat leen ne ko faalewul
wala dafa mystique gars yi
C'est vrai.
parce que des
Vraiment yàq
problème bi parce que kii mënul nekk
infractions à kii def mais gisoo ko ci kenn
vraiment doy na waar daal. Dañuy dem ba yow doo parce que ma la déggee nga ne man
di saaga, di saaga, di saaga parce que kii mënul nekk boobu ba léegi ci internet di saaga, di saaga, di saaga
Ngay wax noonu
xale yi doon saaga yëpp bàyyi saaga.
alors que ñëpp réglé
Ci loi
Ni nga waxee
day tere saaga.
TikTok bi di di saaga
Xale yi doon saaga yëpp bàyyi saaga imaam, ñëpp réglé, saaga nit yi, moom mu mel ni ci TikTok bi di saaga papam, di saaga imaam yi, di saaga nit yi, di mel ni dara dara te dara ba tey ni ñuy waxee day taal laay di saaga ba di def ay menaces.
Boo demee ci le président de l'OFNAC dañu ne le président de l'OFNAC est seul compétent pour effectuer la mise en demeure prévue par l'article 163 du code pénal et relatif à l'enrichissement illicite.
Dara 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 ñëwal Sénégal ni ñuy waxee ba pare boole si ñëwal def ay menaces. Xanaa da nga ragal dinaan wax ñëwal Sénégal. Boo ñëwee Sénégal di nga ñëwal Sénégal.
Après l'achat de l'enquête et service d'enrichissement illicite, il convoque la personne mise en cause.
Xanaa da nga ragal ba nga bëgg a libéré ñëwal Sénégal da nga ne ragaloo rek ñëwal fu nooy nepp laa taxaw boo ñëwee Sénégal di nga gisal sa bopp.
Il précise que dans l'éventualité d'une poursuite, les pièces du dossier seront à la disposition 48 heures à l'avance à son secrétariat et l'avertir de son droit de se faire assister du conseil de son choix.
Da nga ne ragaloo rek ñëwal maanaam essayé di ko bay
À fixer, le président de l'OFNAC entend la personne concernée, assistée le cas échéant de son conseil.
Ba pare di leen homme de tenue gangam moom ak waa tenue militaire sol di leen
Il lui fait ensuite connaître les résultats de l'enquête en ce qui concerne le montant de ses ressources, comparé au
Di def ay recours
saagakatu yàlla ñu bokk seen groupe toog di def ay recours gàddee di saboté homme de tenue
détail des éléments de son patrimoine ou de son train de vie. Le président de l'OFNAC met ensuite la personne entendue en demeure de justifier dans le délai de 2 mois l'origine
ñu nekk di kokkali lu la neex saboté di wan ne dëkk bi loi amu fi, lu waay neex def dangay def lu la neex te dara du la si fekk.
Jégalu dama amoon appel quoi gars yi. Appel laa amoon ah, maa ngi jégalu de.
Et dresse procès verbal.
Moom daal loolu la may togg te am na xaritam
Si la personne mise en cause présente des
Maa ngi jégalu.
ba Italie nag 10 nee na damay togg ba bu ma kenn ñaan dara.
justifications suffisantes, le président de l'OFNAC classe le dossier sans suite. Ne se
Xam nga ne affaire bi lu ma jaral jaral na ma ko rien que pour yéen waa Kon xam nga ne affaire bi lu ma jaral bu ñuy xeex comme
table bi. Ñun nag plan bi lii la woon. jaral na ma ñun nag xam Plan bi lii la woon, xaaruñu woon
nelaw naa ba yandoor.
Kon Rox la ñuy xeexal, Rox kese la.
yaakaaroon nañ Bu ñuy xeex Rox la ñu amal kon Rox la ñuy xeexal.
Kon ñëppay neutre jàpp ne Mais
Bu doon ak Rox kese la, kon ñëppay neutre toog seetaan leen jàpp ne coowu TikTok.
Waaw, moo tax nag
Mais laa li ñu metti ñun xamu leen mooy ay waxu nonsense.
Yéen a ngi dégg ah? Man, est-ce que yéen a ngi dégg?
Laa lañ koy wax, xamu leen Ay waxu nonsense.
Bi baax na, ñu ngi dégg.
Ku fonk
Ngañ Sëriñ ñëpp benn wax lañ koy wax.
Ci benn problème bañ na ko ba biñ ko njëkkee convoqué tijji téléphone am fekkuñu fa sax application Xanaa du kooku moo bañ na ko ba
nit ku jullite la, nit ku fonk liggéeyam, nit ku maandu, nit ku duggul ci benn problème bañ na ko ba biñ ko njëkkee convoqué dafa ubbi téléphone am
Loolu dafay yàqal lu bëri
fekkuñu fa sax Lan?
application TikTok. Xanaa du kooku sama yaay bi ñuy taf
Boo xoolee Sénégal
Bañ na ko ba dafa xuloo ak Rox
loolu la ñuy liggéey.
la ñuy jël
ci affaire TikTok.
Am ñoo xamante ne dañuy xëy suba ba ngoon jot
Lan? Nee na ko sama
bi ñuy taf
di yàq ay nit.
yaay bi neexu ko.
Te ngaa bàyyi affaire TikTok bi nag sama yaay la ñuy jël rek di ko taf
Est-ce que kooku kon dina am fitu dem ba kër jàmbur naan da koy
Dañuy def dañuy def seen réunion, kenn ku nekk naan maa àppoo diw, kii naan maa àppoo diw.
bi ñuy taf yaayam neexu ko.
Wala day ànd ak ay
Est-ce que kooku kon dina am fitu
Plateau yi
te trois bandi
dem ba kër ñan la naan da koy
kenn ku si nekk di yàq di yàq deru jàmbur, di yàq
Yeneen bandi yi nëbbuñu seen kanam
séquestré wala day ànd ak ay bandi. Te trois bandi yi ba tey kenn xamul ñan la.
Donc man pour man loolu dafa war a jeex Sénégal. Loolu vraiment
Yeneen bandi moom kan la xàmmee ki nga xam ne moo
Yeneen bandi yi nëbbuñu seen kanam defuñu dara mais ba tey mënuñoo wax
Boo xoolee booy seetaan yenn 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 plateau télé
kooku si kooku rek la focalisé wu
yeneen bandi yi kan la. Moom kan la xàmmee dafa am
ay des
ki nga xam ne moo takkoon sol lunette am Kooku si kooku rek la focalisé
benn kàddu boo xam ne dafa ko wax muy lan? Suñu papa bi ngay taf te nee na kooku dafa
Oyof te yaa baax.
suñu yaay bi ngay
am benn kàddu
Waa
taf te foog naa ne nit koo xam ne dafa Takk ay lunette xanaa du ñëw ba sa kër di la naan ay sama papa bi ngay bi ngay taf ak sama yaay bi ngay taf yaakaaruma ko nit kuy làkkatu keñ du la feeñu.
boo xam ne dafa ko wax muy lan? Suñu papa bi ngay taf ak suñu yaay bi ngay taf te foog naa ne nit koo xam ne dafa làq takk maskam ak ay lunette xanaa du ñëw ba sa kër di la naan ay sama papa bi ngay bi ngay taf ak sama yaay bi ngay taf
Moom nag erreur yi mu def noonu
Fekk nit ñi di di débat débat bu neex,
loolu moo ñu moo ñu wan ne
yaakaaruma ko nit kuy
affaire bi
que
làkkatu keñ du la feeñu.
calme, nit ñi di waxtaan
kii li muy wax
Moom nag erreur yi mu def noonu loolu moo ñu te li mu jàppee moo ñu wan ne li mu jàppee preuve mooy ay live lépp la manigancé
sérieusement, nga dugg ruube jaxase débat bi, saaga fa ay nit, génn dem vraiment lu ñaaw la. Lu ñaaw la vraiment. Loolu aussi war nañ ko arrêté quoi vraiment, parce que
Te li mu
yor na live
Sénégal ñëpp ñëpp benn lañ, amul waa
jàppee preuve
Kon moom bu
Pastef,
li mu jàppee
demee
amul APR,
preuve mooy ay live.
preuve la war a yóbbu bu dee preuve yooyu
ñëpp ñoo bokk.
Te nee na police
noonu yor na live ba tey.
Mais Sénégal fi mu toll nii li ciy dox
Kon moom yorul preuve.
Kon moom bu demee preuve la war a yóbbu
Nag live
bari na, affaire yi métti
bu dee preuve yooyu noonu mi ngi Kon moom yorul preuve.
mën na ko génnee live ne ko lii nga ma wax ma nag
Amul benn solo, lu
Lii nga ma wax ma tontu la.
live bu mu mën a génnee Rox mën na ko génnee live ne ko
Ma wax la de ma def la menace ci live
Dafa mel ni ñoom ñoom dafa mel
lii nga ma wax
ça veut pas dire que dama déplacé
ni ñoom ñoo jóge prison, ñëw nañ
lii nga ma wax
wala dama ñëw ba foofu Ma wax la de ma def la menace ci live ça veut pas dire que dama déplacé
ñëw ñëw dem palais. Dafa mel ni du ñoom, dafa mel ni dañ leen sot parce que ñoom li ñu doon wax Macky Sall naan Macky Sall
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar,
wala dama ñëw ba foofu
carrément
di leen jox seen wàccuwaay.
moo tax muy jàpp nit ñi.
Laa toog preuve
Vraiment ñoom ñuy def la même chose wala
Li mu jàppee
dama koy preuve
sax lañ nekk def
ba pare
lu ma arrangé dama koy jël
gën a pire lañ nekk def.
Noonu
suufu live laa dem
Seetaan nga
la ko waxee.
laa toog
émission Clédor Sène?
Jokkat mi ngi noonu. Loo wax rek dama koy capture, lu ma arrangé dama koy jël. Noonu la ko waxee.
Seetaan nga ko?
Di
Mi ngi noonu.
Macha Allah, leer na.
Barki dem c'est que ñii yow yéen mënu leen opposé ñii, xam nga ñoo mën a opposé ñii.
sàkku ci yéen ngeen yaatal ko
Macha
mu yaatu ñu mën
Ñi leen di
Allah, leer na.
a tàmbali waxtaan wi incha allah.
suivre.
Ma am ci jàngat yu bare bare.
Waa Jula dafa bëgg a ñëw.
Ndax yaakaar naa nekkuñu ci Facebook bi,
Ayca, waxal ba pare.
Waaw, dafa
Waa Jula dafa
ci YouTube bi
am ñuy laajte
bëgg a ñëw.
rek lañ mën a defee live bi pour le moment parce que dañu restreindre contenu ci
Jessica dans tout ça.
Ayca, waxal ba pare.
Facebook
Jessica coow li bu yegsee Waaw, dafa am ñuy laajte Jessica dans tout ça ci këram yëpp tout ça.
Kon ku ci mën a jàpp rek yaatal ko, fexe ba partagé ko ci Facebook bi.
Parce que bañ nekkee ci groupe ba ñaari groupe WhatsApp la woon, loxoom tànkam benn bi mooy groupe restreint.
Ñi nga xam ne ñoo ñuy faral di topp ci Facebook bi, ñu xam ne mënuñu faa jokkoo fi mu toll nii, ci YouTube bi kese lañ mën a waxee.
Parce que bañ nekkee ci groupe ba mën naa ko woowee ne VIP yi ñoo fa nekkoon.
Comme ça ñu yaatal ko incha allah, ñu def waxtaan boo xam ne yaakaar naa dana amal njariñ li ñu bëgg ci réew mi, ndax dafay jot nag léeg-léeg bu ñu tolloo fenn ci réew mi ñu mën a nag
Benn ba mooy groupe bu mag a mag bi, benn bi mooy groupe léegi naaru moom ca groupe bee nga xam ne ñëpp a fa nekkoon, mën naa ko woowee ne VIP yi ñoo fa nekkoon. Jessica ak quelques modos yi ak Rox fa léegi naaru moom ca groupe bee nga xam ne ñëpp a fa nekkoon fa la ay wax beneen mooy li ñu naan wax Jessica ak quelques modos yi ak Rox fa lañ nekkoon.
xóotal li xew ci réew mi yëpp nag ñu dem ci suuf nag, dem ci reen bi, xool ba xam nag lu tax réew mi tëddee ni yi fi xew yëpp, phénomène sociologique yi fi am, sénégalais bi li muy dund,
Jëwante am fa. Foofu nag foofu la ñu bëri jëwee ay wax Rox mooy li ñu naan keneen ak keneen jigéen rek keneen jëwante am fa. Foofu la ñu bëri jëwee Rox wax keneen ak keneen wax keneen ak keneen yoon nekku Jessica loolu moo indi jël ci audio ya fa saf ak
Clédor nee na
moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu tariqa la,
état bi actuellement nii dañoo ñëw
loolu moo indi implication
yooyu yëpp ñu faram fàcce ko ba lu ci
gis ay réalité
lépp rek Jessica moo leen
nekk ñu xam fu mu jógee ak it melokaan wi sénégalais bi am
Fekk Ousmane Sonko dafa ne woon
lépp ndax bi mu bëggee tëggal tamit Mia Sow
ba tax li xew ci réew mi xew ci réew mi.
Plus de 2000 délégués y assistent
nañ ko
Loolu lépp nag dañ ko war a càmbar ba xam cosaan bi, luy njeexital gi,
généralement dans l'enceinte du Palais du Peuple, un événement géopolitique majeur.
Bu guddee keneen jël.
Ndax askan wi ci boppam
Adamo
Soo jugee ci Clédor Sène,
otage la ci biir loolu. Askan wi ci boppam dafa
Choco kii
seen Mbappé national, Mbappé national
nekk ci biir mbir mi ba mënta xam mbir mi ni ko mbir mi mëddee.
Choco Adamo jël.
Taxaw na wax ci
Choco jël.
Loolu nag dafa baax ñu jeqi ko teg ko ci
li nga
Ñoom ñooñu ñëpp ku ci nekk man xaw ma ne
kaw taabal ji faram fàcce ko mel ne docteur buy opéré,
facture yoo xamante ni
ñëw na ba ci live
dagg fii dagg fee, xool lu nekk lu muy jox ay barab ba xam nit ki lu koy dugal.
ñu koy ngàcc di yóbbu.
Ndax dafa jot nag ñu faram fàcce li nga xam ne moom la ñuy woowee
Man fi mu toll nii actuellement daal, xam nga lan laay opposé wu.
Jox ma sa photo papa génne vidéo yëpp
Sénégal ak sénégalais mooy lan, lan mooy Sénégal
Su Nabou Dash taalee
foofu
ak lan mooy sénégalais.
live Nabou dëgg la li nga
adresse am en live la
Loolu
wax
ko
nag
ni Ousmane ko waxoon de.
Adamo
Su fàttee date bi aussi nañ ko date bi wax ko lii bi mu ko defee.
ci xew daf ñuy yóbbee ñuy xalaat, di gëstu, di xool.
Ca Allemagne te boobu
Am réew
Mu jël adresse boobu
Man nii laay
ñi ko dëkkee dañ ko war di xalaat, di xalaat ak settantal,
yónnee waat ko Adamo. Adamo moom la taxoon di ko saaga.
Su kenn ci kamikaze yi génnee
di def ay gëstu yu baax yooyu.
Léegi xaaral ma tegal
yónnee waat ko
wax
leen bii nga xam ne après
Adamo. Adamo moom la tafoon di ko saaga.
dal ci kaw gouvernement bi
ci kii ba sax bi yaayam feebaree noonu ba ñu
Yooyu yëpp
wala dal ci kaw
kii ko ci la
xew na fi.
ma xalaat dañoo tàmm gouvernement, dañoo tàmm état, moo tax suñu waxee dañu ne
Léegi xaaral ma tegal leen bii ngeen xam ne après yaayam feebaree
tamit mu
gouvernement wala état
kii ko ci la tegoon
jox ko cinq
dal ci kaw opposition bi, teg ci seen kaw lu métti.
Adamo 500 000 francs xaw ma 1 million
Ma génn benn vidéo boo xam ne seen patron moo doon
Adamo 50 euros lañ ko fayoon.
Choco dañ ko proposé woon 500 000, mais moom jëlu ko parce que boobu
Adamo 500 000 francs xaw ma un million lañ ko
Non non
ñoom dañoo sekkoon kóllëre.
fay Choco Choco dañ ko proposé woon 500 000, mais moom jëlu ko parce que boobu ñoom dañoo sekkoon kóllëre.
dama amee quoi, dafa am ay comprimé yu ma doon jël ci suma baat bi quoi, may mun a wax.
Kon
Choco nitu kóllëre la, mu defoon ko loolu parce que ñoom dañoo sekkoon jàmm, bokkoon benn clip.
Asalaamaaleykum Kebe. Asalaamaaleykum.
Bu ñu paree, bu ñu xëyee keneen ñu doon woowee am na benn
Maaleykum salaam.
Ngeen def?
sax dinaa ko dugal après. Bu ñu live
Ni chaque jour
Ñëpp seeni
bu ñu paree, bu ñu xëyee keneen jël.
chaque jour chaque jour damay jël
Noir et blanc
sax dinaa ko dugal armée Ñu ngi def ñoom ñëpp
chaque 2 heures de temps.
Boobu fekk def
seen
Chaque 2 heures de temps.
lu doy waar. Yaayam gaañu, papaam gaañu, naaru jël
Noir et blanc tuddee woon seen bopp armée
Non, mënu ma leen
gënn gi téye.
Waa Nabou, noo def?
Boobu fekk
Bi ñu dagg lay dëbb nii la moo dëmm bi ñu koy wax ci TikTok.
Yaayam gaañu, papaam gaañu, naaru jël dëbb gënn gi téye naan tànk bi ñu dëbb
Waa yaa ngi si jàmm. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa tim bi di leen
Parce que mère bi
dagg lay dëbb nii la moo
ziar bu baax.
dagg tànk mu jël gënn kuur téye nii
dëmm bi ñu koy wax ci TikTok.
Di leen di leen di leen bëggee, di leen suivre à
moom lay nokkos.
Parce que mère bi dafa feebar tëdd ñu
chaque moment bu dëgg yàlla.
Teg ko en direct, ñëpp di seetaan.
dagg tànk bi mu jël gënn kuur téye nii ne moom lay nokkos.
Bi mu gaañoo ñëpp naan yii bàyyi leen, bàyyi leen, parce que moom mu ne du bàyyi.
Moom lay ñëw bësam Teg ko en direct, ñëpp di seetaan.
Nabou.
Bi mu gaañoo ñëpp naan yii bàyyi leen, bàyyi leen, parce que
Moom mu ne du bàyyi. Léegi déglu leen.
Nabou, yaa ngi si jàmm?
moom mu ne du
Di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen
Maa ngi si jàmm, waaw.
Moom mu ne du bàyyi.
wàccuwaay.
Nabou, man daal damaa bëgg, fekk naa leen seen waxtaan mu am solo lool, mais damaa bëgg nga wax li ngay wax rek, mais bul saaga, bul jalgate, parce que ñi la bëgg dañoo bari te ñu ngi si suuf, du dëgg.
Léegi déglu leen.
Nguuru Gaana la.
Yow yaa ngi soog a xam ne man yaa ngi soog a
Yow sama turandoo doom nga, jàmm rek ngay am, ndax Sénégal léegi moo neexutul waxee.
Ci yéen ngeen yaatal ko
Su ma jotoon sa tànku yaay bi damay lekk ndeyam ba jaasi dugg si sama bëñ ma jël kër
mu yaatu, ñu mën a tàmbali waxtaan bi incha allah.
Waa Nabou,
sekkati ko nang.
Ndax yaakaar naa ni Facebook ci YouTube bi rek lañu mën a defee live
sa mama bi de daa am soxla bu méttee méttee métti métti métti, waaye sant yàlla rek, ndax damaa yor sama yaay fii mu feebar te kenn bëgg ko yóbbu hôpital
Tànk bi dañ ko congelé moom tànk bi lañ njëkk a suul.
Ku ci mën a jàpp rek yaatal ko
te amul ko yóbbu hôpital, may ñaan ndimbal rek te yàlla
Tànk bi dañ ko congelé moom tànk bi lañ njëkk a suul.
partage ko ci Facebook bi.
Balaa moom boo bëggee ma wax la fuñ suul tànk bi balaa ñu faa suul sa yaay bi lañ njëkk a suul.
Ñi nga xam ne ñoo ñuy faral di topp ci Facebook bi, ñu xam ne mënuñu faa jokkoo fi mu toll nii, ci YouTube bi kese lañu mën a
Waa baax na, nan laay def, dañ maa jox téléphone bi rek pour ma wax.
Tànk bi lañ njëkk a suul.
Waxtaan boo xam ne
Ma génnee ko de ah.
Ak feneen bi nga xam ne am na yeneen yoo xam ne mu ngi naan sa doom
yaakaar naa dana amal njariñ ñi
Fii ak feneen bi nga xam ne am na yeneen yoo xam ne
Maire bi kañ boo bëggee sax ma taal sama
ñuy jàpp
sa doom bi camion mooy
caméra nga gis dëgg yàlla, dimbali rek laa bëgg te yàlla tax.
toll fenn ci réew mi.
Nokkos bi décembre la. Am na beneen boo xam ne dafa ne bu ñu génnee tram yee leen
Xóotal li xew ci réew mi yëpp nag ñu dem ci suuf la, dem ci ren bi
Nokkos bi moo mujj nokkos bi décembre la. Am na beneen boo xam ne dafa ne bu ñu génnee tram yee leen
Eh, bu ma waxati Pastef nag.
lu tax réew mi
Paccal.
ci biir bi li ci xew yëpp, phénomène sociologique yi fi am
Bu ma ko waxati nag.
Waaw, man
Sénégal
Bu ma kenn wax waxu Pastef, bëgguma leen di Nabou mi depuis Mauritanie
fi ma gën a intéressé
moo xam ci wàllu politique la,
laa ko doon déglu ba yàlla def
ñoo ko permettre mu def li mu def te bàyyi
moo xam ci wàllu tariqa la,
Soda
fi ay preuve. Parce que man
yooyu yëpp ñu faram fàcce ko ba lu ci nekk ñu xam fi mu jóge ak it
delloo ma sama abonnement, man maa ngi waaj, maa ngi départ pour dem.
Dañuy jéem a diingat mais dafa am lu ñu gis ci wàllu
melokaan bi Sénégalais di am
Ci kanam maa ngi dem.
ba tax li xew ci réew mi xew ci réew mi.
Ku ma jege
Wala wàll leen ma sama abonnement Soda.
Agression ku ma jege sës rek.
Loolu lépp dañ ko war a càmbar ba xam luy cosaan bi, luy njeexital bi ak nu mu tëddee ak nu ñu ko nosee, faram fàcce ko ba ñëpp xam li xew, ndax
Moom la agression la dañoo dem andi ko te keñ ci tuumaal ñoo xam ne bokkuñ ci dañoo dem andi ko andi ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci mbir mi dara te waa ji xam na diw woon na xamee na koto bañ leen andee wax ne xam na diw xamee na ko
665
bokk na ci ñi jàpp ne li jara waxtaane dëgg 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 sax xëy na ñi ëpp ci askan wi xamuñu ko, ndax ñi
bañ leen andee ne ko ci ñii kan moo la def confrontation ne ko ci wax ci ñii kan moo la ci agressé, loolu moo rëccal nit mënu la ci wax kan man li ma mënul comprendre loolu
Ah, bu ma ko waxati yow.
ëpp ku nekk naan
Man li ma mënul comprendre mooy comment ça se fait jigéen bu nekk biir Sénégal, jigéen bu nekk biir
nañu jàppale kii, nañu jàppale kee, li
Waxati maamu
Séné Bi ma xoolee xool lépp ak ñoom ni mu mën a demee lépp, man li ma ci gën a ñor, li ma gis kenn nit ñaari nit amul xalaat, Kenn ki toog ci suuf mu jël amul xalaat,
Ndax dafa jot nag faram fàcce li nga xam ne moom la ñuy woowee Sénégal ak sénégalais mooy lan, lan mooy Sénégal ak lan mooy sénégalais. Loolu nag
Gis nga loolu de.
Kële moo ko ëpp xel, yéene wu ko xalaat, mais wax
Nabou Dash rek laa
daf ñuy yóbbee ñuy xalaat
kële yéene wu ko lu bon, mais wax na ci mais bu pare leneen ci
Kay dama laa yéegal pour nga ñëwal na
Am réew
pare leneen, mais bu pare leneen
ñëwal ma waaw ñëw yu baax
dañ ko war di xalaat, xalaat ak settantal, di def ay gëstu yu baax yu xóot a xóot a xóot
ci xalaat xalaat ci xalaatu Rox la jëm, jël xalaatam yëpp muy toog tëgg ko scénario, jël xalaatam yëpp tëgg ko scénario, mais dafa am ku ko financé.
Ca dinañu indi seeni xalaat, seeni
Ci biir mën a def scénario
Na ko mu dugg sama
gisin,
moom am na ci biir
compte vérifier xool.
te lépp buñ ko mënta faram fàcce ba mu leer,
financé boobu moom bu xaalis teggoo ci kaw table bi moom ne ko defal bu xaalis tegoo ci kaw table bi moom
Kii Nabou
xëy na bari na ñu koy
léegi man sama coow ci xaalis boobu fi mu tegu léegi man sama coow ci xaalis boobu fi mu tegu ak ki ko
day ñëw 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 yu baax
ak lu baree bari ñu koy ñaxtu.
defal man foofu la Foofu la coow li nekk.
Fekk li tax mënuñu caa àgg dafa am loo xam ne ak loraange la bu nekk ci suñu biir.
Man foofu la après li ñu waxante lépp loolu affaire justice
Loraange googu il faut ñu teg ci baaraam, waaye buñ ci tegee baaraam it wax loraange googu lan moo ko sabab, fan la jóge, lu tax mu sax, lu tax mu nekk ci biir doomu aadama yi ba jël doomu aadama yi téye leen.
ngeen def ak nu ñuy def ba confrontation ak nu ñuy def ba ñu nangu ko ak nu ñuy def ba confrontation am ci ña ki ñu jàpp ki ne xam na ko
Léegi Nabou yow aboneel ci man
Bare na lu ñuy sikk di ko sikkal ay nit naan diw mooma def lii, diw mooma def lee, diw mooma def lee, te boo ko càmbaree ba ci biir yow mi sa bopp, yow li ngay jooy lépp yaa ko teg sa bopp yow.
parce que affaire de règlement de compte règlement de compte am day am corruption day yombal liggéeyu ñiy def règlement de compte parce que dans un dans un pays
Loolu yëpp bëgg nañ cee waxtaan waxtaan wu xóot a xóot a xóot woo xam ne dana nekk benn étude de cas sociologique sur le type Sénégalais.
règlement de compte yoon yoon la jote ay yoon da leen di teg ci yoon waruñu favoriser kenn. Man yoon yoon la jote ay
Abonné si Mabo Mabo
Man nag
man nag ci côté boobu
design abonné si moom.
pourquoi pas gën a xóotal encore sénégalais mooy lan, Sénégal luy Sénégal,
Léegi Ousmane man loolu laa man dama leen di laaj man nag ci côté boobu laay
Ok Mabo.
Sénégal
wax léegi Ousmane expliqué man dama leen di laaj
Waaw.
ndax am na identité, ndax sénégalais lu am la, su amee kan mooy sénégalais,
malgré coow li lépp am wax nañu expliqué nañu dajale
Tout à l'heure kon
bu ñu ne mooy sénégalais lan mooy mandarga ne kii sénégalais la,
nañ mbooloo mais bu mbooloo matee
May leen ma nuyu waay Baby
nekk sénégalais mooy lan.
Loolu mooy sama question laa
Linguère.
Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne jàpp naa ne bokk na ci combat bi ñu war a xeex.
Je pense que loolu mooy Je pense que loolu mooy
Oui.
Faram fàcce ko indi ci xam
Nabou après nga
Nabou abonné may ndax may gis kii may gis live
maa ngi leen di ziar.
Bii nii mooy loolu, duma gis live bi damay
xam ñun ñooy ñan d'abord.
Ce qui est extraordinaire nga déglu
Problème identité la ci am, problème mu identité, ñu wax Afrique, ñu wax kenn ñu wax Afrique, il faut que ñu wax ñun sénégalais Lan mooy mandarga
Da doon daw. Mabo Mabo allez ñu def.
Mais Nabou Dash après ñu WhatsApp déggante.
kii sénégalais la, yow sénégalais nga, luy mandarga, Lan mooy li nga xam ne yow mën nga koo yëkkati wala nga am noo ko doxee wala noo ko waxee wala noo ko bindoo ci sa jëmm ji
Mooy suñu sœur bi génn
Mabo ñaw yi dina ñëw.
ba ñu xool la xam ne yow sénégalais nga, loolu lan la, lan mooy identité
Ñooy mënut a ñàkk foog ma ñëwal leen. Nabou sa classe bi rek laa mën.
Kon ku ko mën a partagé ñu partagé ko incha allah
Sénégal looloo grave da
En tout cas nag
ñu mën ko faram fàcce.
ngay dem ak loo bari bari xam-xam
Ma yeegoo ko gis naa compte bi
Parce que nag
yenn saa yi damay déglu ay ak loo yàgg yàgg
baax na.
li xew ci réew mi dafa jar nag
yàgg yenn saa yi damay déglu ay ñuy wax ma defe ne
lépp loo xam ne ko càmbaree yëlëb ko dana mën a tax ñu xam nag li xew ci réew mi fan la jógee, lu tax réew mi mel nii, lu tax li xew ci réew mi mënta ñàkk am ci réew mi.
maanaam un scénario
Eh, xaaral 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 xaaral.
Maanaam un
Linguère.
Day am cëslaay, am cosaan
Man maa ngi wàcc ah.
Ok.
La guerrière.
sore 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 foo xam ne bu ñu ko
Est-ce que xam nga ne lii topp
Zina
toppee dañu gis ne
naa ci loo xam ne
nam naa la.
daanaka réew mi
luñ teg mercenaire
Ci loo nekk.
kenn ku ci nekk li xew ci réew mi
ñi gën a garaaw
Sama xarit bu baax la, damaa ñëw rek mu ne ma coppet ci kaw.
responsable nga ci, dañuy dem ba dootul nekk responsable individuel, daañu dem a dem ba bu mutul bu nekk sax du nekk
Fi mu toll nii xam nga lu mercenaire
Yaa xeere.
responsabilité Macky Sall, waaye day nekk responsabilité yow muy déglu man ñun ñëpp kenn ku ci nekk lu ci
Waaw, loolu dafa leer. Na ko abonné ndax may gis man yaakaar naa beneen bi la abonné woon.
Mais mercenaire bi am na ku ko financé.
Macky def ci lu bon rek ñun def nañ ko ci,
Ah waaw waaw.
Coow li dafa am
moo xam ñu yëg ko, moo xam ñu ñàkk ko yëg, te lépp mi ngi taxaw aju
Man dama mën a xulle trop.
Théorie boobu yëpp
ci suñu taxawaay, kenn ku ci nekk taxawee.
Dëgg la.
ci réew mi
Loolu moom laa bëgg tey waxtaane
Ci kanam.
Man li may wax mooy est-ce que Mais Djidji, mais Djidji, mais Djidji, waaw, man li may wax mooy est-ce que preuve am na yoo xamante ne mën na démontrer
mu nekk loo xam ne bëgg naa bu ñu ci jógee kenn ku ci nekk nga mën a am loo jàpp loo xam ne xëy na dana doy wala bu doyul
Sûr preuve am na.
Mais
nga jàpp ci yokkali ngir mën a xóotal encore ci yeneen yeneen yoo xam ne boo ko càmbaree dana la mën a dimbali ba nga xam yaay kan, ndax néew na ci Sénégal tey ko naan képp ne ko sénégalais nga, luy sénégalais mu tontu la.
Kon nañ kon léegi
Nan nga mënee ne nga jiiñ agression te confrontation amul entre yàq Loolu rek doy na preuve.
Sénégalais mooy lan? Néew na ci ku la ko mën a tontu.
Bu ko defee ki nga xamante ne moom ngeen soupçonné que moom
Waaw, les preuves yooyu ngay jël teg ko ci huissier ak ci loxo avocat. Bu ko defee ki nga xamante ne moom ngeen soupçonné que moom dañ koo corrompre, que moom dafa dugal dossier, mais dañ ko arrêté.
Que moom dafa dugal dossier, Parce que su fekkee preuve am na rek bu tegu mu ne tegu si sur la table day yomb.
Parce que su fekkee preuve am na rek bu tegu mu ne tegu si sur la table day yomb xeex.
Day yomb xeex, xeex bi dafay yomb Dafay facile parce que ki la tuumaal soo
Day yomb xeex,
Kon ñu yaatal ko partagé ko
amee luy démontrer que kii def ma tuumaal dafa complot ak kii waaye yoon day def liggéeyam.
parce que ki la tuumaal soo amee luy démontrer que kii def ma tuumaal dafa complot ak kii, bu baax yoon day def liggéeyam.
C'est très facile.
Mais mën naa jël deux
Il y a rien de facile de man li may dégg nii.
Mais preuve
Mais mën naa jël deux
Il y a rien de facile man li may dégg nii.
preuve yëpp dajale nañ ko. Mais preuve
Mën naa jël deux
Voilà.
preuve yëpp dajale nañ ko.
Mais affaire yi moo yéex.
Ñu yaatal ko kon mu
Mën naa jël deux
Mais lépp dem na ba pare.
yaatu incha allah ñu mën a yaatal ci li nga xam ne
Mais affaire yi moo yéex. Mais lépp dem na ba pare.
tey
Parce que parce
Ñoom ñëpp
Am na benn nit bu nekkoon ci
Grand bi ci kaw
bañ
biir kër bi nga xamante ne bi lépp weesoo
ngeen mën a comprendre exactement que ni am na benn nit bu nekkoon ci biir kër gi bi nga xamante ne bi lépp weesoo wax na yëg ne wax nañ ci tëj kaso, dafa décider génn wax la vérité, wax ne lii nii lii ak nii ak nii la demee.
lu ne ñu dugg ci fu ne ñu jëm fa lu ñu dégg rek gëstu jàllale message ak xibaar nañu ci moytu tey ci bu baax a baax ndax jamono ji daanaka bari na ñoo xam ne suñu ay noonu lañu nekk ci suñu biir
Taxawal, taxawal.
Mais
dugal ak bind wala ñuy wax yoo xam ne boo koy
Bi muy am ci man mi la jaar. Taxawal.
Wala quelque chose comme ça.
xool amuluñu njariñ.
Taxawal, taxawal. Kooku loolu bi muy am ci man mi la jaar.
Lépp nag ngir bëgg na saxal li nga xam ne moom la ñu bëgg te mooy soppi réew mi soppite goo xam ne dana amal njariñ askan wi.
Dafa bëgg a wax ñu menacé ko. Kooku déglul baax li ma lay dafa bëgg a wax ñu menacé
Moo tax bis bu nekk ñu génn wax ay wax yoo xam ne boo koy xool amul njariñ.
Mu woo papam wax ak moom.
Ñaari yitte lañu am ñoom, ñaari yitte mooy fexe ba carte électeur yi nga xam ne yéen ñu bari bindu woon ngeen ay weer ci ginnaaw, yéen ñëpp bu waxante woon ngeen dem ci centre de d'inscription yi, yéen ñëpp fexe ba bindu.
Dafa bëgg a wax ñu menacé kooku woo ma wax ma waaye bala muy mu woo papam wax ak moom. Il faut mu xew yëpp parce que kooku woo ma wax ma waaye ma ne ko man duma la ci jàppale tant que il faut mu rawale booy j'étais à ta place parce que menace sama doom nekk ci yenn ma ne ko man du ma la ci jàppale tant que parce que man si j'étais à ta place sama doom nekk ci yenn damay bàyyi lépp ma doon jàpp dem tay sama bakkan à sa place.
Yéen ñi ko defoon ñëpp xam leen ne seen carte électeur yi génn na. Carte électeur yi mi ngi ci donc préfecture yi, sous préfecture yi ak maire yi.
Jàppal ne maa ñëw taxaw yoo xam ne da nga ko war a layoo ak Yàlla. Kooku moom loolu procédure la àq la joo xam ne da nga ko war a layoo ak Yàlla.
Ngeen dem jëli carte électeur yi.
Donc loolu procédure la yaa ngi moom parce que ba keroog muy am fitu dëggal boppam.
Ngeen dem jëli carte électeur yi. Ngeen dem jëli seeni carte électeur te téye ko, dara fanaanal dara bañ leen a bett.
Ba nag bi muy xalaat parce que dama ko marquage la ki muy toll dafa am dëgg juy nelaw ci moom. Doomu aadama bu ne ku
Ba nag bi muy xalaat
Teel a jóg, teel a fagaru,
saay-saay ku ne am na
dafa am nit fu muy toll dafa am dëgg juy
teel a waajal jëli seeni carte électeur.
Ma di ko net di ko waxtaan
Loolu
nelaw ci moom. Doomu aadama bu ne
waxtaan ba dëgg ja yeewu ci moom.
benn yitte la ci jamono bi, ndax bañ ngeen jëli seen carte
Ku saay-saay ku ne am na dëgg
Dugguma nag
Ma di ko net di ko waxtaan di ko waxtaan di ko waxtaan ba dëgg ja yeewu ci moom.
électeur yi moo tax saa su ñu xëyee sànni leen benn yax.
Ma ne ko pare nga? Mu ne ma waaw. Ma ne ko xaaral ma jox la Mama Diatta.
Bés bu ñu xëyee ñu ngi leen di sànni benn yax.
Dugguma nag ci ay jox la Mama Diatta numéro
Mais man mënaguma ci
Jamono bi ngeen di nekk di
ba pare nga dem fa di joxe
Maa ngi seetaan li xew xaw ma
werante ci réseaux sociaux yi, kii naan Barthélémy Dias
wala ngay joxe
à 100 pour cent
fee,
gémmiñ di rocc làmmiñ.
mais li ma sama xel jox
kii naan Khalifa Sall fee, kii naan Adji Sarr fële, kii naan Ousmane Sonko dinañ ko ci fichier bi,
Mais man mënaguma ci dugg. Mënaguma ci wax. Maa ngi seetaan àtteb yoon. Li xew xaw ma à 100 pour cent mais
Métti na nag
kii naan Ousmane Sonko
li ma sama xel jox
mais c'est comme ça.
day bokk, Ousmane Sonko di bokk. Yooyu yëpp
Gisuma ba tey àtteb yoon.
Jusqu'à à ce que ñun ñu am
Métti na nag
xam ngeen
benn majorité bu taxaw
mais c'est comme ça Suñu dëkk mooy doxee
lu tax ñu leen koy sànni?
comme ni ñu libéré président de la
Ngir ngeen mën a
jusqu'à à ce que
République
nekk ci loolu di seeñu ab yax boo xam ne amul suux.
ñun ñu am benn majorité bu taxaw bu motivé wu comme ni ñu libéré président de la République
Jamono bi ngeen nekk di werante ci yooyu ak xasante saagante, ñoom ña ngay defaru, ña ngay wàcc.
Mais tant que taxawuñ ci saay-saay baa ngi ci saay-saay ñu ngi biir
Suñ ci taxawee coono wàcc mais tant que taxawuñ ci saay-saay baa ngi saay-saay yaa ngi ci Bassirou Gueye, ñu ngi biir gendarmerie gonflé dossier moom
Dem leen ngeen jëli seeni carte électeur te bàyyi di wax ay waxi Barthélémy Dias du leen wax ci moom lu ma wax ci moom man ñi du leen ko wax.
Te mën naa la ci wax yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ba ma leen di wax waxi Barthélémy Dias boobu lii xewagul.
Am na
Te mën naa la ci wax yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ba ngeen àndee yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko yëpp, ba ngeen di ànd ak Barthélémy
Am na cas yu bari yu fi xew la même chose.
Fi nga teg sa loxo noonu foofu la sax.
Dias di ko tàcc, booba laa doon xas Barthélémy Dias xam ko bu baax, xam Khalifa Sall ñii ngeen di xas tey.
Corruption bi nekk ci réew mi moo nekk di yàq réew mi en Corruption bi nekk ci réew mi, corruption bi moo nekk di yàq réew mi
Ba ma leen di wax seeni wax muy sama jalu muus, da ngeen ma doon wax bàyyil, bàyyil li ngay dal, ñoo bokk coalition, da ngay yàq xeex bi, da ngay yàq xeex bi, da ngay yàq xeex.
Corruption bi En réalité boo gisee nit ñu bari di am jafe-jafe, En réalité tey boo gisee nit ñu bari di am jafe-jafe, day am benn
La ma doon wax nag jalu muus la, gis ngeen ko. Ku ma ci dal ci kawam rek ngeen na ma lii wala laa, ba ci ñii may dal ci biir Pastef, ñii may dal ci biir Pastef ngeen naan bàyyi mi ngi suñu kanam.
Gis nga ba ci cas yi sérieux laa la wax nag, ba ci cas yi sérieux.
Kon moom daanaka bu ngeen di xool li leen di metti, yéen a ko teg seen bopp, ndax amu leen benn esprit de parti d'anticipation, amu leen ay réseau, mënu leen a faram fàcce, da ngeen di xëy
Xaw ma ndax déglu nga wala déglu ma, démb rek maa ngi koy wax di wax ci mbirum colonel Cheikh Sarr ci mbirum Loolu yëpp boo ko gisee ci réew mi, loolu dafay am gaa yaa ngi leen bàyyi seen place yoo xam ne ba léegi gaa yaa ngi leen bàyyi seen place et loolu day créer
Parce que boo xoolee am na benn vidéo américain buy
Parce que boo xoolee am na benn américain buy bu ñu doon laaj ay gendarme,
Xar yi sàmmi mu dugal xar yi ci àll bi, boyal leen xar yi di fortaatu ba ngoon jot mu delloo siwaat leen seeni borom.
Gendarmerie ne ubbi nañu enquête.
Bi mbir mi coow li baree rek, gendarmerie ne ubbi nañu enquête gendarme yi ko def voilà dinañ topp dossier bi, voilà gendarme yi ko def
Coggalu xar yooyu ñu bàyyi ci àll bi ñuy sàmm, daanaka ñu topp Ousmane Sonko ñu cëpp ay coggal lañ, ñu dugg ci àll bi dañuy taxawaalu rek.
Xam nga
dinañ leen enquête.
Loolu nag musiba la,
yooyu moo war a
Xam nga yooyu moo war a Imagine lu flagrant délit, lu flagrant da koy gis adduna bi yëpp teg ci bëtam.
bokk na ci yàq xeex. Waaw, ndax nit da ngay muus, am intelligence, am organisation, am méthode, xam luy sa intérêt ak lu sa intérêt, loo war a def jamono bu ne ak loo war a def suba gannaaw suba, am organisation, lépp nga xam ko, xam luy sa jariñ ak loo xam ne dañ la koy meebe ngir bëgg laa tardeel, ngay wax wax yu kenn
Lan la lu dul kaaw corruption? Lan la lu dul kaaw parce que adjudant Sonko parce que tudd nañu adjudant bi adjudant Sonko xaw ma quelque chose comme ça, on l'a nommé. Tudd nañu On a nommé l'adjudant.
Mais adjudant boobu yooyu mu chargé
xamul yoo xam ne amul njariñ.
Mais
dossier bi fu ñu
Tollee ci ay tolof tolof, Barthélémy Dias dina génn am lu mu jëf wala mu am lu mu wax.
Parce que dañu subir.
Pour lan? Au lieu que ñu nekk ci luy génne Ousmane Sonko ci loolu rek, ngeen nekk ci luy génne Barthélémy Dias.
Ñoo yor
Man jamono bi duma wax ay waxi Barthélémy Dias.
Ñoom bu ñu toogee seetaan li nga xam ne li nga xam ne mooy ak Gendarmerie, police, ñu continuer def les mêmes pratiques, ñu croiser les bras, mel ni comme si dañu libéré day mel ni ñoom ay complice lañ.
Ba may wax waxi Barthélémy Dias booba ñi ngi ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko naan ko sama doomu ndey, ñoom ñu naan doomu ndey. Ousmane Sonko di ko défendre, bu ñu nee Barth mu ne Barth lii Barth mu ne ko Ousmane bàyyi Ousmane yaag Barth bokku leen éthique, yaag Barth bokku leen moral, yaag Barth bokku leen ay ndaw. Ba nga nekkee ndaw da nga daan jàng Barth taxawaal.
Quand ils sont venus, ils ont libéré la justice.
Bi ngay liggéey yaa ngi liggéey Barth di taxawaal. Barth lu mu xam mooy caga, naan sàngara, choléra ak tux yamba ak cocaïne ak aussi dégg nga maam Viagra.
Bi fi Macky Sall génnee ak léegi, bi fi Macky Sall génnee ak léegi, waaw, bi fi Macky Sall Sénégal dafa nekk ci ñaari loxo. Réewum Sénégal dafa nekk ci ñaari loxo.
Barth loolu ci choléra yi booy sicap la, loolu la xam.
Benn bi mooy son excellence moom la réew mi Diomaye Diakhar Faye moom la réew mi nekk ci loxo.
Doxaan ci gel ci koñ bi, naan sàngaraam, dem ci baal yi, wëndeel ci xale yi, Jël cocaïne am ci yambaam.
Muy benn jour bi Macky Sall signé ba ñu joxante réew mi yëkkati réew mi réew mi yëkkati réew Diomaye teg ko ci loxo Bassirou Diomaye
Barthélémy Dias loolu la xam. Jamono bi Barth def loolu, yow yaa ngi jàng sa diine, yaa ngi jàngi, yaa ngi ut say diplôme, yaa ngi nekk inspecteur des finances, yaa ngi am xam-xam, yaa ngi rek teg yi.
Ousmane Sonko nekk Ousmane Sonko nekk Ba pare gouvernement
Barthélémy Dias lu sa nawle, waxoon naa la ko nag. Ousmane Sonko lii waxoon naa ko. Kon man loolu la ma ca waxoon wax naa ko ca ba ma ko waree wax.
kon ñoom ñaar lépp li nga xamante ñoom ñaar lépp li nga xamante ni
Du ma toog ba tey ba li xew-xew ngeen pëyi pëyi, kenn ku nekk ngeen mel ne patax yuñ jàpp ci biiru mbaal wala jën yuñ jàpp ci mbaal. Man bokkuma ci.
Une part de responsabilité. Kon ñoom seetaan waru leen.
Kon loolu mooy li nga xam ne na ngeen ci taxaw tem tem tem.
Jaboot lañ koo xam ne ñoom rek jaboot lañ koo xam ne ñoom rek ñuy jël Tey déglu li nit ñiy jooy, tey tàppe
Tey déglu li nit ñiy jooy, tey tàppe si kaw table bi di laajte dossier jàmbur yi, parce que kaaw Fallou tamit bu leen ko fàtte, mi ngi
parce que te loolu te loolu bari na ñoo xam ne seen i dossier mi ngi ci kaw table bi.
Am na nag loo xam ne dama ne woon duma ci wax, waaye ñu bari ñi nga xam ne dañuy jokkoo ak man, am na ñu ma ci woo ne ma bu ñu sañoon nga defal ñu ci waxtaan, te mooy information boobu ñu génnee ne Ousmane Sonko dañ koy génne ci liste électorale bi, dañ koy radier, du mën a voté, kenn du ko mën a voté.
Am na fi ay dossiers yoo xam ne bi nguur gi faloo dañ ma woo téléphone ne ma ndax Yàlla ay nitu ñëw leer suñu candidat ñëw leer te boobu tey lañ leen gën a di mooy tey lañ leen gën a tey lañ leen gën a di mooy tey lañ leen gën a
Loolu dama ne woon du ma ci wax.
Dañuy ñaan gouvernement bi.
Waaye gis naa ne
Ousmane Sonko, mais c'est Ousmane Sonko
li tax nag du ma ci wax xam naa ko, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg ci réseau yi, ci groupe yi, ba am na ñu ma ci woo ñoo xam ne xam nañ ma am ne ma bu ñu sañoon ma def ci wax, ndax am na ñu nekk ci groupe bi ñoo xam ne xamuñu nu mu demee, jàpp nañ ne loolu sotti na wala luñ def la ba noppi.
Faye ak ay ministre yéen surtout yéen député yi, lii jooyu askan Man nag bu ma paree dinaa ko jottali député yi ma ko man nag bu ma paree dinaa ko jottali député yi ma ko mën a jottali naa leen ko yéen député Kaaw Fallou bi jottali naa leen ko yéen député Léegi déggaguma ngeen def ba léegi déggaguma ngeen def ci du ñu ko jooy continuer di ko jooy parce que ñun buñ jaaxle yéen a yor serviette bi fonk suñuy rongoñ.
Ba tax na su ma ci mënoon a dikkaat faram fàcce ko ba ñoom ñu mën a am fu ñu taxaw, dana leen mën a dimbali ci seen taxawaay. Mu nekk loo xam ne xëy na ñu ko waxee
Yéenay diri serviette bi ba ci Bassirou Diomaye, yéenay diri serviette bi ba ci Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, ñu fonk suñuy rongoñ.
Tax na ma soppi taxawaay ci gis-gis bi ma amoon ci loolu ne du ma ci wax, ndax loolu moom ay waxi caaxaan la, waxi ku daanu saret la, Ba tax na jërul wax, waaye ndekete booba
Askan bi amul kenn ku mérité amul kenn benn war ngeen mën a jóg xam ne war ngeen mën a jóg teg nit lu dul yoon. Nangu ma loolu. Nangu ma loolu. Man mi nga xam ne dama doon xeex projet mi nga xam ne dama doon xeex projet aw
nit ki lu mu natt ci boppam mën na ko doy, waaye boo ko nattee ci sa bopp rek jàpp ne ñëpp dañoo mel ne yow, wala li nga xam la ñëpp xam, ba tax na jërul di faram fàcce loolu it mën naa am njuumte.
loo xam ne teguma ko ci kaw yoon
Donc loolu it bi ma ko waxee sama xel dem na ci loolu, ma ne kon xëy naa ci wax, waaye dama ne woon du ma ci wax ndax man pour man loolu ni ma xamee mbir yi ni mu demee, man pour man loolu jërul wax, ndax loolu moom ay mooy yax yi ñu leen sànni rek ngeen nekk ci ku nekk di wax
ñu ngi leen di ñaan nag ci ay kàddu ngeen déglu ñu te bu leen ci ay kàddu démb yaakaar ci yéen tey su ngeen ñu mënee dimbali ci lii su ngeen ñu mënee dimbali ci lii ngeen dimbali ñun nag attiré leen
Ñu ne ku xeeb
Ousmane bokkutul Ousmane. Fi mu toll nii ñoom liggéey bi ñuy liggéey du liggéey boo xam ne dañu koy xëy di sànni rek, ay tubaab ba nekk seen ginnaaw ak yahud nga xam ne ñoom seen maam yi dañoo baax, ndax baax gi ñu baax mooy am nañu xel, am nañu fit, lépp luñ def dañ koy étudier, dañ koy toppatoo, donc jàng ko, jàngat ko ba mu
Man nag loolu Man nag loolu fa laa njëkk a gis ni parce que un juge
C'est corrompu nag.
baax, teg ko ci xam-xam.
C'est corrompu
Voilà, donc moom loolu
Ñoom duñu xëy rek di wax,
nag.
Voilà, donc moom loolu
duñu julli ci géej gi, duñu naaw ci ngelaw li, waaye ñoom yëfu nit la ñuy def, mooy seenum xel la ñuy jël togg naka la ñuy fexe ba noot sénégalais yi, naka la ñuy fexe ba ña ànd ak Ousmane Sonko duñu am jot ñoom
nga xool doole
Man dama wax ni lii nii xeex
ba di lijjanti ñun li ñuy def. Dañuy fexe ba saa su ne dañu am benn yax buñ leen sànni, ñu nekk fa di ko xëccoo, di ko seeñu. Boo defee jamono bi ñuy seeñu yax boobu, ñun ñoo ngi ci leneen lu ñuy yitteel.
Mais bu mu nekk
Loolu ñoom ñu ngi koy réussir bu baax a baax. Saa suñu xëyee dañu sànni benn Youssou Ndour mooy sànni benn ci
Fuñ fi teg injustice
Maa ngi gis
L'Observateur, wala ñu sànni leen benn Adji Sarr dem na
justice moom wax dëgg Yàlla
maa ngi gis maa ngi gis maa ngi gis yenn nit yuy bind
ko wala ñu sànni leen beneen boo xam ne Ousmane Sonko moo ko tuddee, wala bis bu nekk ñu sànni leen benn yax ngeen nekk ci.
yenn nit yuy bind naan gars yi dafa xeex bi du xeexu patriote.
Ousmane wax na bay bëgg a dee, ku mel ne man wax naa bay bëgg a dee, keneen ak keneen wax na, fu nekk ngeen dugg fa.
Il faut faire très attention.
Ay dof
Yéen vous n'avez
Loola lépp nag day nasaxal seenum xel, day tax ngeen sikki sàkk, day tax dootu leen xam fu ngeen jëm, day tax ngeen jaaxle, day tax ngeen découragé ba bank seeni loxo.
continuer li ngay wax. Ay dof la ñuy wax. Continuer li ngay wax. Man mii ngay toujours
Ñoom loolu lañu bëgg ngeen bank de sorte nag Ousmane moom c'est fini, xeexu kaso bi moom la bokk tey génne nañ ko ci fichier bi, yàq seenum xel parce que xam nañu li ëpp solo la Macky Sall am mooy xam na ne xelu sénégalais yi woyuñu, sénégalais yi seen xel woyul.
Parce que quand on parle de l'injustice, parce que quand on parle de jàpp ne réew mi da ngeen jàpp ne yéen da ngeen di xeex lépp luy wàllu waaso lépp luy wàllu waaso yéen a lépp luy wàllu
Loolu dinaa ci ñëw, moom laa doon wax ci njëlbéen sama wax gi, mooy sociologie bi, mooy dundinu sénégalais.
xëy suba ne waa APR nañ leen teg loo xam ne dañ leen di toroxal C'est pas normal.
Sénégalais bi mooy kan? Tey boo ko bëggoon a Fit wi lu ci nekk, xel mi lu ci nekk, lan la bëgg, lu mu bañ, ndax ku sawar la, ndax ku tayel la, ndax ku bëgg xam-xam la, ndax ku dox ci jaayil Yàlla, ndax ku gëm boppam la, ndax am na pas-pas, ndax am na diine, ndax wala lan la gëm, ndax Yàlla la gëm wala xërëm la gëm wala bant lay jaamu wala ab sëriñ lay jaamu wala yooyu yëpp boo ko boolee muy les aspects culturels, les aspects culturels, les aspects donc liés donc À son bien-être, le développement économique, social, Ndax nit la koo xam ne moom ku nite la, ndax li nga xam ne moom la doomu aadama yelloo ci kaw suuf, ndax mi ngi ci sénégalais bi, Sénégalais boobu sax moom ndax nit la nit Nit mooy définition bi ñu jox doomu aadama au sens universel du terme.
Loolu amul amul murit, amul Tiijaan, amul laayeen, amul ñaseen, amul nit ku njool, amul nit ku ñuul, amul góor, amul jigéen. Injustice, yaa xam da nga tuddee sa bopp patriote, yaa xam da nga tuddee sa bopp yaa xam noo mën a tuddee sa bopp, mais te ngeen jéem a ñëw amante yërmande suñu biir te xam ne soxor warul mën a tax nga xañ nit benn fanu génn liggéey ak liberté. Àdduna lañ nekk. Segem ñoo yàgg suul gi ñuy suul mënuñoo jox benn jéem a ñëwaat ibbiwaat ñu jéem a waxtaane lu dul yoon te ngeen jéem a ñëwaat. Ñu jéem a waxtaane lu dul yoon. Lii yoon ñu teg ko, lu dul yoon ñu teg suñu tànk tubéy ñun ñëpp ñu taxaw takk te xam ne mën na dal kenn ku nekk ci
Waaw, mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa am ay àq ak yelleefam, waaye bi mu amee ay àq ak yelleefam dafa am aussi ay wareef.
parce que tant que borom encaissé xaalis ñi mën a encaissé xaalis ne fi loolu ñëpp ko war te loolu ñëpp ko war.
Donc doomu aadama bi ñuy wax nit la mooy doomu aadama bi nekk ci diggante àq ak yelleef ak wareef.
Da ngeen fëgg seen yuur yi. Tëjaat sama micro ma tëjaat sama micro.
Dafa am ci ndeyjoor ji ay àq ak yelleef, waaye càmmoñ bi mu am ay wareef.
Dama laa bëggoon Oui,
Dama bëggoon wax
Donc ni mu amee loo xam ne dafa war a ñëw ci moom, noonu la am lu war a jóge ci moom aussi dem ci askan wi, ci société bi.
Am na
Loolu mooy devoir yi, waaye noonu la amee aussi ay droit luñ ko war a yee, luñ ko war a yee, loo xam ne dañ ko koy war a ameel société bi, askan wi ko ameel, di ko jox moom en tant que nit.
Dafa yàgg di jouer genre Fii la dem ba Mbuur.
Loolu bokk na ci mu mën a dund, te dund gi bokk na ci mu mën a bu feebaree faju, Bu xiifee lekk, su bëggee dem dem, su amee xalaatam, xalaat bu mën a am ci boppam mu mën koo wax te kenn du ko rey, kenn du ko tëj, kenn du ko dóor, kenn du ko xoqatal, kenn du ko noggatu, kenn du ko jàpp tëj, kenn du ko booleeg ay Baay Faal wala n'importe qui mu di ko duma.
Enregistré procureur Alphonse la tudd. Naaru jël na adjudant tamit Defloo ko ay adjudant Sonko.
War a am xalaatam, war na am aussi ci boppam moom boppam am liberté. Su ko neexee sol pantalon, su ko neexee sol casquette, su ko neexee sol caaye, su ko neexee sol lu ko neex loo xam ne dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak
Bi mu déggee turam la daw
Mais am nga photo
li nga xam ne mooy la décence. Décence mooy taatu neen, xam nga kenn du ko jox. Amul benn réew bu nangu ñu wane taatu neen, aw dañ koy nëbb. Nit ki war ñoo solu solu boo xam ne boo ko soloo dana nekk colin woo xam ne dana nëbb say cër.
Fexeel ngeen yónnee ma ko plus rapidement possible.
Cër yi nag, kenn ku ci nekk la nga gëm, bu dee diine wax na la say cër naka la war a nëbboo, waaye nga wat sa bopp, ñu xuuf sa bopp ne la waroo koo watu, loolu am na liberté bi, loolu du diine sax déjà.
Nekkuñu ci ay caaxaan. Xam nga xeex moom Xeex amul sentiment. Parce que
Nga sol pantalon, ñu ne la waroo sol pantalon, diine terewul sol pantalon, Diine terewul sol casquette, diine terewul football, diine terewul grand place, diine terewul dara.
Pendant que ñun ñu jàpp ay sentiment, doomu jàmbur mi ngi ci kaso bi, kenn xamul lu mu fa nekkee. Kaso Sénégal moom buñ fa dugalee nit dee sax
Encore bu fekkee ay mbirum
Nga dugal ko ci am réew, kenn ku ci nekk liberté yëpp nga xañ ko doomu aadama yi, te yow liberté yi
Surtout encore bu fekkee ay mbirum corruption daf ci Dañuy jox photo gi
génne ko.
amoo sañ-sañu xañ ko doomu aadama yi, waaye loolu dinañ dikkaat.
Dañuy jox photo gi ñu génne ko.
Kon da ngay gis ne nit ki may wax bokkul ak nitu Sénégal.
Ñun amuñ ci Bi déggee tur bi rek vraiment woote naa
Nit ki may wax mooy ñi ëpp ci doomu aadama yi ci àdduna bi ni ñuy dundee.
pour lijjanti affaire
Majorité bi mooy àq ak yelleef, waaye sañ-sañ ak
Ousmane, bu leen fàtte kaaw ñaari xale, kenn dee,
ak àq ak yelleef yi nga xam ne am nañ ko, waaye tamit wareef yi nga xam ne tamit amel nañ ko seenu askan ak seen réew. Loolee, est-ce que sénégalais yi bokk nañ ci nit ñooñu, waaw wala déet?
bàyyi ki nga xam ne mooy xale bi ñu for ci biir Mu moom
Su fekkee sénégalais yi bokk nañ ci nit ñooñu, il faut que ñu indi ay mandarga, ay preuve yu wane ne sénégalais yi kat ci nit ñooñu lañ leen war a boole.
mu moom bakkanam kooku ba mu génnee da ko laaj benn këyit
Lu tax? Ndax sénégalais kat am na àq ak yelleefam yoo xam ne mi ngi koy sàmm, waaye mi ngi koy sàmmlu, waaye yemu ci sax, waaye mi ngi koy jot.
mu dem gendarmerie di ko jëli, ci lañ ko jàpp ne ko ci kaso bi tëj. Yoo xam ne ay dossiers yu ma yor.
Non seulement da nga koy sàmmlu, waaye da ngay fexe ba am ko.
Yéen tamit il faut ngeen génn ci
Benn ñaareel bi mooy wareef yi nga xam ne ñoom sénégalais bi bi am ay àq ak yelleef mi ngi def aussi wareefam.
bu ngeen di jox Gis nga fii ku def safara ñëpp ko war Ku def
Loolu tamit da nga koy fekk ci moom. Kon sénégalais bi nga xam ne moom am na ñu ne ay nit lañu, waaye loolu wóorul.
ba ñoom ñuy def acte jéem a
Sénégalais nit la, loolu dañ koy discuter, loolu du lu ñuy valider. Bala ñu ko nangu, il faut que ñu dem ci li nga xam ne mooy tax nit nekk nit, mooy nit ku am àq ak yelleef, waaye aussi am ay wareef. Ñaar yi nga xam ne moo seq nit, américain bi, japonais bi, chinois bi, turc bi, russe bi, foo dem ci àdduna gis ku fay dund, ñi ëpp ci àdduna bi di dund dund nit, ci lii la ñu nekk.
Léegi lu tax gendarme boobu am audace daw dem
Est-ce que ñun sénégalais yi ñoo ngi ci, waaw wala déet? Loolu dañ koy faram fàcce ensemble, ñun teg ko,
Laajal sabab boobu question.
Mais grand grand Tunkara, maa lay Grand Tunkara, Maa lay bëggee, mais li Jiji wax léegi nii,
kenn ku ci nekk wax, ñu xool ni sénégalais yi dundee, ndax sénégalais am na liberté.
Maa lay bëggee, mais li Jiji wax léegi nii, foofu tamit waruñ fa teg baaraam,
Liberté benn la ci mandargay doomu aadama buy dund ci àq ak yelleefam.
Am na lu xew. Fii la xew.
Am na lu xew.
Àq doomu aadama da cee bokk moom
Man la
Fii la
doomu aadama
yow
xewee, man la ak yow
mu moom mu am moom boppam.
ak PDG ñun ñoo ko fekkee.
ak Jiji Ak PDG ñun ñoo ko fekkee.
Dafa bokk ci doomu aadama mu moom boppam.
Ñu jàpp ci rebelle yóbbu ko kaso.
Ñu jàpp ci rebelle yóbbu ko kaso.
Ci ñun ñeent ñii nii.
Amul benn doomu aadama ci
Ci ñun ñeent ñii
Yow nga jóg nga ni léegi man
àdduna boo xam ne dañ ko war a noot, amul.
Yow nga jóg nga ni léegi man ah kii kat xamuma
xamuma woon ne nii la demee parce que
Nooteelu doomu aadama
woon ne nii la
Demee parce que ay waxu Pourtant fekkee naa biñ koy
Nooteel du doomu aadama la ñuy noot. Kilifteef kenn du ko def doomu aadama.
Xam naa ne Manipulation la.
Doomu aadama kenn du ko yilif. Ay bàyyi ma la ñuy yilif.
Benn mascarade la.
Ay ak gàncax la ñuy yilif.
Est-ce que
Te ki leen yilif mooy doomu aadama. Doomu aadama du ku ñu yilif.
Waruñu teg foofu baaraam?
Benn doomu aadama benn kilifa la am, mooy Yàlla subhanahu À part Yàlla, doomu aadama bi amul yilif.
Fexe nuñ ko récupérer.
Te Yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama, bind ko, wàcce ko ci kaw suuf sax, forcé wu ko.
Bi nga xamante ni moom
Da koo bind, yilif ko ba noppi nag, ci biir kilifteef gi nag mu boyal ko, bàyyi ko mu dem yoonam, mu am liberté boppam. Waaw, ndegam Yàlla mi la bind moo la forcé wul, ndegam Yàlla mi la bind moo dul weñ sa loxo, ndegam Yàlla mi la bind moom nga mën a def sax taatu neen mu bàyyi la sa taatu neen. Waaw, naka la Yàlla mën a bindee mbindeef mu mel na yow, nga sol sa casquette moo doo fi solee casquette, nga sol sa t-shirt moo doo fi solee t-shirt, nga yor sa bal di football moo doo fi footballé, nga génn bëgg a manifester ñu ne doo fi manifester, nga ne man diw mii laa bëgg ñu wotal ko, ñu ne diw mii du bokk, may tànn kuy bokk ku du bokk. Te yow Yàlla mi nga xam ne moo ko bind la yow, yow Yàlla xaju la loolu, nit bëgg la koo xaj. Est-ce que yow nit nga? Loolu ab laaj la.
Version boobu il faut que ñu déglu ko. La version de Babacar.
Version boobu il faut que ñu déglu ko.
Il faut que ñu xam li mu wax.
La version de Babacar, il faut que ñu xam
Loolu ab laaj la de.
Parce que moom nee na dafa fekkee bi complot bi
Il faut que ñu xool nag ndax sénégalais yi ñun ay nit lañu wala ay bàyyi ma lañu.
Parce que moom nee na dafa fekkee bi complot bi Donc dañ ko war a déglu.
Ndax dund gi ñuy dund, dund nit la wala dund bàyyi ma?
Que ñu fexe
Loolu dañ ko war a faram fàccee, te faram fàcce bi ñoo koy defandoo. Kenn ku ci nekk xoolal li ngay dund.
Après nag
Ñi nekk ci diaspora bi gis nañ ñi ñuy dundee dundandoo ci tubaab bi ni ñuy dundee,
Bu fekkee amul benn
bu ci topp
Sénégalais gis nañ ni ñuy dundee. Ndax réew mi dafa am loo xam ne li tax ma di ko def nag lii
mooy bi nga xamante ni moom la ñuy kii Mais un témoin oculaire bu nga xamante da ngay
bi nga xamante ni moom la ñuy Mais un témoin oculaire bu nga xamante ni tamit da ngay wax rek après nga nga dem nëbbatu.
Loolu amul njëriñ. Wax da nga koy wax ci fi
Li tax ma di ko def
Wax da nga koy wax ci fi nga ko war a waxee.
balaa muy am njëriñ da nga koy yóbbu ci bureau bi nga
Balaa muy am njëriñ da nga koy yóbbu ci bureau bi nga war a waxee.
Mooy coow li bari na, dëgg la, wax nañ jóg xeex nañu boo ko Ousmane Ñëpp màbb topp ci moom.
Mais man dama amoon quelques man dama amoon quelques ak fekkee pare nañu man. Ma ne leen ginnaaw
Mais boo xoolee da nga naan ñi doon topp Ousmane Sonko, est-ce que ay nit lañu?
Ma ne leen ginnaaw Jiiñ nañ
May ñu ñu kaddu.
Réew mi, est-ce que am na ay nit?
Bàyyiwuñ ñu ñu exploité, may ñu ñu sens bu ñu exprimé wu.
Bàyyiwuñ ñu ñu exploité, may ñu ñu sens
Loolu ab laaj la.
Waaye
bu ñu exprimé wu.
Parce que doomu aadama day
Waaye exprimé wu nañu fi nga xam ne fa lañ tegoon mbiri Adji
fi nga xam ne fa lañ tegoon mbiri Adji Sarr fañ ci jaar
Doomu aadama
Sarr, fañ ci
ba am nañ
gannaaw ba mu xamee ne moom moom
jaar nañ ba am nañ majorité.
Li nga xam ne mooy kàcc
da cay teg ne moom dafa
Li nga xam ne mooy kàcc yi.
Du dëgg.
Libre.
Bu ñu defee loolu ba am majorité,
Du dëgg. Buñ defee loolu ba am majorité, est-ce que on doit
Moom sa bopp gi day jur liberté.
Ñoom nee nañu ñu ngi xaar.
Day jur nga am sañ-sañ,
Ñoom nee nañu ñu ngi xaar.
Policier bi def
Policier bi def
man-man ak bëgg-bëgg boo xam ne du jóge ci kenn, ci yow lay
ba tëj enquête ko ñi mu jot a waxal
xam nañ ko ñi mu
jóge.
Pourquoi pas man ci sama xalaat ma ne
jot a waxal xam nañ Pourquoi pas man ci sama xalaat ma ne
Nga sañ a bëgg, sañ a bañ,
kenn dégguma
su ma yuuxoo
sañ a jàpp, sañ a bàyyi, sañ
mbooloo mi
kenn déggu Ma woote mbooloo ba mbooloo mi déglu
a def, sañ a bañ a def, te lépp nekk ci sa coobare.
Est-ce que
Ba ma am mbooloo ba
Waaye doo ko def lu kenn du la ko def loo.
nga xam ne mi ngi
occupation Occupation dem di dindi ay Facebook ak yu kenn xamul.
Lii est-ce que am na Sénégal? Liberté de choix, Liberté d'agir, liberté donc
Kër la am ci biir réew mi, dëkkul àllaaxira, di
biir Sénégal
yu bare bari, est-ce que am na Sénégal?
xëy si Sénégal.
Biir Sénégal tëj njabootu jàmbur.
Yor njaboot biir Sénégal, tëj njabootu jàmbur.
Moo xam lu tax Waaye dafa digub askan ne moom ci kaw
Muy ab laaj bu may laaj.
Waaye Dafa waatoon ci digub askan ne moom ci kaw dëgg lay taxaw.
dëgg lay taxaw. Bu fekkee mën na am ak ñeme Yàlla, ñun ñu am ak ragal
Muy ab laaj bu may laaj.
Bu fekkee mën na am ak ñeme Yàlla, ñun ñu am ak ragal Yàlla boo xam ne dinañ taxaw fees waslu ak mooy lan?
Ndax askan woo xam ne ñu ëpp ci ñoom moomuñu seen bopp, Askan woowu kenn du leen dénk sa bopp.
Dajale ñi mën a dajale. Bu dee juróomi nit, fukki nit, ñaar fukki nit,
Jàpp ay dat, dajale ñi ñu mën a dajale.
Moo
ñu dem taxaw
Bu dee juróomi nit, fukki nit, ñaar fukki nit, ñu dem taxaw buntu këram,
tax man ma koy wax saa su ne, man wóoluwuma Sénégalais pour di ko dénk sama bopp.
Mémorandum, tegal ko fa,
def sunu mémorandum, tegal ko fa,
Dee dugg ci bàmmeel moo ma gënal may dénk sama bopp ab Sénégalais.
joxante fa rendez-vous
Joxante fa rendez-vous encore ci beneen date.
Te loolu dinaa wax lu tax.
Ba mu xam ne ñii li ma leen
Nit ki soo koy dénk sa bopp,
Ba mu xam ne ñii li ma leen teg du sedd parce que du ma am jàmm
am jàmm te dinañ ma mu def ci lam ci war a def.
day fekk ki ngay dénk sa bopp nekk ko
Mu def ci lam ci war a def.
Man dégg naa fi ñenn ñi naan
Man dégg naa fi ñenn ñi naan non,
Te bokk na ci responsabilité
ba génn ci loxoom
enquête bu jaaree fii, bu xasee ba génn ci loxoom mënatu ca dara, waaye mooy ndeyu
nga mën a ràññeet Te bokk na ci nga mën a ràññeet la nga am xam-xam.
bi mu teg doomu jàmbur ba mu tëdd ba ne moom nekkatu ci di waxtaan leneen
Moom pression bi mu teg doomu jàmbur ba mu tëdd ba ne moom nekkatu ci, di waxtaan
Ndax sénégalais yi am nañu xam-xam? Point d'interrogation.
ay doomam
leneen, di nappaaje jeegam,
Ab laaj
doomi jàmbur,
yor ay doomam,
Bu fekkee am nañu xam-xam,
xañ ko jëkkër ji ko waroon a mën a seet, xañ ay
xañ ko jëkkër ji ko waroon a mën a seet, Xañ ay mbokkam jàmm.
ndax xam-xam boobu daañu ko jëfe? Loolu ab laaj la.
Kooku jàmm jooju moom war nañ ko xañ ci benn anam.
di def ay
Ndax da ngay gis Sénégal ku am xam-xam
Mooy lan? Di def ay marche.
N'a pas l'habitude, mën nañu
Pourquoi le Sénégal
bàyyi fa xam-xam bi
commenter ci biir
n'a pas l'habitude, mën nañu commenter ci biir salon yi, mën nañu lonku live wax a wax a wax ba mel ni
dem topp ku amul xam-xam, jox ko boppam àdduna ak àllaaxira, di ko déglu ci léppam.
Bu ñu paree kenn ku nekk
ñu yor ay basangu julli. Bu ñu paree kenn ku
Da ngay gis ku am xam-xam
Pourquoi pas ñu def
nekk ràccaat naan sa glace.
toog ca xam-xam ba jël boppam
Pourquoi pas ñu def ay acte?
Xam nañ kër waa ji,
ay jëfam, ay waxam, ay bëgg-bëgg, li mu war a def yépp
Jóg, xam nañ kër waa ji, mënuñu dem
mënuñu dem
mu lonk ko ab nit ne ko yow laa jox sama bopp, jébbal naa la sama bopp, li may wax yaa ma koy def.
tribunal, mënuñu dem gendarmerie, buñ fa demee ñu sonal waaye kër waa ji mën nañ fa dem defi marche demander autorisation.
Ndax loolu dañ ko tudde kilifteef.
Ndax loolu du
Ñu ngi ci biir réew mi. Li téye askan wi, askan wi boppam moo jël ak buum gëtal boppam, takk boppam ci buum, jox ko ay nit ñu ne ñoom ay kilifa lañu.
Fu mu dem wax suñu soxla, def dem fekk fa taf fa ay wax suñu soxla, def fa suñu
Jël ay doomi aadama def leen ay kilifa, jël sa bopp def jaam jox kilifa bi. Loolu moo téye réew mi, du tubaab bi de. Tubaab bi ñëw dugg ci loolu, ñoom it daal di ci, waaye réew mi li ko téye doomi réew mi ñii nekk ay jaam, ñii nekk ay buur, ñii nekk ay kilifa, ñii nekk ay làpp.
Defe naa jéem a raxasaat Te doo ma jox paas ku ñëw Sénégal joxoo ma
Lii nag tànk mi ngi ci réew mi, réew mi dox.
Te bu ma ñëwee damay liggéey bàyyi nga ñëw, damaa bëgg nga régler sa bopp. Ousmane na muy mel mel na ko te nekkul ci di Kon boo bëggee doon da ngay dox doxinam.
Révolution bu mag boo xam ne ndaw ñi ñoo koy porté, fipp génn. Réew mu mas a am réew ma ndaw ñi dañoo fipp génn moom seen bopp.
Dégg nga lim la wax.
Réew mi liberté moo fi am, nit ñi libre ñu, dañoo tënku ci ay li ñu tuddee kilifteef. Kilifteef googu nag moo lu dal réew mi moo ko dal.
Ndax mi ngi ci ligne bi wala déet? Man daal acte boobu laa joxe. Ousmane, loo ci xalaat?
Lu dal réew mi moo ko dal. Amoon na révolution pour lay indi ko na de 2021 ba ñuy commencé suñu xeex bii di ko xeex ci lan
Egg na fu mu jëm parce que dafa doon génn, ma maa ngi jégalu rek ma
Père Mbaw ngi nii toog. En tout cas am na solo, jibee ngi noonu, mais yéen ñu ñuy suivre en direct ci Albourakh, Serigne may ñu dañuy def suñu liggéey.
Ba ñu demee ba
Voilà, Ibrahima ngi nii. Ibrahima, ñu ngi fii sa buntu kër. Ibrahima, maa ngi lay nuyu, yaa ngi en direct ci Albourakh.
Maa ngi leen di fay.
Li ngeen naan kilifteef ma koo bañ.
Di leen Ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay.
Ñu ne suñuy sëriñ kilifa diine.
Waaw.
Tey ngeen jëm ci bés bu am solo, mu bokk ci combat yi gën a am solo ci carrière Sa Thiès, ngeen di bëre Zarko mi nga xam ni dafa nekk ci benn dynamique de victoire yu am solo.
Ah, xëy na loolu la ko suñu borom may rek. Ndam yooyu moom ñu seen ginnaaw suñu borom moom la ko may, loolu moom dañ ko koy nangul, waaye nag bii nag ak yee bokkul.
Foo teg ni bii ak yee?
Ah, bokkul, xale lay bëral rek boo xam ne.
Mais ñee ñoo gën a nekk xale Sa Thiès.
Waaw, ñoo gën a nekk xale, waaye expérience yi bokkul tam, da ciy joué.
Loolu
Voilà, loolu moom da ciy joué bu baax a baax.
Sa Thiès am ci lu mu jógee, war a relancer waat carrière am, war a jàkkaarloog Zarko. Lan ngeen di xaar tey ci Sa Thiès?